Li ngeen ci war a comprendre mooy wahabis dafa manqué ay kilifa diine, maanaam ngiram mi mu nekk dafa amut ñu mu ko layalee daan ne diw ci la nekk, dégg nga, diw sàngam ci la nekk, ndax ñoom amuñ ci salaf, maanaam nii ñuy taj séemee suñ borom di ko saxalal ay cër ak di ko saxalal yu kenn xamut, di ko saxalal ay daw di ñàlli, di ko saxalal ay yéeg ci kaw, ay jóge ci kaw wàcc ci suuf, loolu ñu naan jógee ci kaw daanu ci sa room.
Ne ci suuf, ñu ngi leen di ñaan ngeen tapoter mu yéeg 100K pour ñu mën a sécuriser live bi, ñu mën a may cadeau, ñu may cadeau, ñu sécuriser live bi, ndax day bokk ci liggéey signalement yi. Donc sëñ Ben, maa ngi lay siyaar di la wax ne bismillah, tafadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ñu leen siyaaraat sëñ Xalil. Xam naa gaa yi wax dañuy xir, moo tax daanaka da ngay ñëw bëgg leeral dara, waaye day mel ni ndeysaan xir gi ak safma gi tax ñaare bu ndikkee rek dañuy ziar lu bari bari. Kon li ñuy waxtaanee tey daggit la ci débat boo xam ne diggante si Mohamed Ba jàmbaar ji ak Nasir Sun Xasan la doxoon. Loolu nag ñoom ñaar dañ ko def, waaye problème bi jiitu na loolu, yàgg na. Li moom mbir mu yàgg la, mooy wax ne al imaamul Ash'ari dafa génn ci li mu nekkoon, dafa génn, man dafa am benn marxala thalitha bu mu tàbbiwaat bokkut ak marxala bi ñu noonu mooy bi ahlu sunna jamaa nekkoon. Maanaam ñoom li ñu bëgg wax rek mooy dafa génn ci ahlu sunna dugg ci wahabisme, loolu mooy gàttal. Loolu nag tam boobu nag dafa yaatu, ay pàcc yu bari bari yu bokkul la. Tey dafa am benn pàcc bu ñu bëgg wax ne rek mooy al ibana, ndax ibana daa bokk ci yi nga xam ne ñoom ci la ñu sukkandikoo di saxal loolu yi. Al imaamul Ash'ari nag niñ ko xamee ko bari ay taalif la. Ba man ci Mir'atul Janaan bu Yaafi'i, volume 2, page 227, day wax ni: wa kullu man ta'allaqa al yawm bi madhabi ahli sunnati wa tafaqaha fi ma'rifati usul min sa'iri madhahib nusiba ila Abil Hasan al Ash'ari li kathrati ta'alifihi. Képp kuy askanoo tey jii ci yoon ahlu sunna wal jamaa, xam usul ya mboolem mazhab bi nag mën a doon ci Ash'ari lay askanoo ngir bëri ay taalifam. Kon Ash'ari kon bëri na téere. Kon al-Xatib al-Baghdadi ba def na Taarix Baghdad, volume 11, page 346, bi muy tarjama Ash'ari dafa wax ne Abu Hasan al Ash'ari al mutakallim saaxib al kutub wa tasanif. Abu Hasan mi nga xam ne al mutakallim la, mooy borom téere yi, mooy borom taalif yi. Kon loolu moom daanaka ñu ko tarjama ñëpp daanaka tudd nañ ñu ko bëri woon téere taalif la. Léegi nag foofu bu ñu posé benn question ni téere Ash'ari yi ñaata la, ndax xam nañ ñaata la toll. Bu dalee ci taarixu Baghdad bu Xatiib Baghdad yi, volume 11 bi, 300 page 346 ba tey.
Waaw sëñ Ben, baal ma, sëñ Ben, baal ma, am na Ibra Faté, bu nekkee yow yaa taal sa micro bi, son bi mi ngi génn, gars yi dégguñ bu baax. Maa ngi jégalu. Bu dul Ibra Faté di Ben Bachir, am na rajo wala luy tàkk ci suuf bu dul télé tamit, Ibra Faté.
Xaar ma tëj ba xam.
Waaw, am na ku yor daal rajo buy tàkk boo xamante ni gars yi ci suuf ñooy wax ni dégguñ. Maa ngi jégalu ci dagg bi, sëñ Ben, waaye li nga wax dafa am solo te ñi ci suuf bëgg nañ ko dégg. Bu nekkee télé wala rajo da leen jege, yéen ñaar kenn mën nañ ko fay. Bismillah, maa ngi jégalu bu baax.
Bismillah benn.
Yaakaar naa ci ma dendal ni mujj mu yaakaar. Ok, dégg nga, ba demee ci taarix Baghdad Xatiibul Baghdadi toxal na ci Ibn Hazm mu wax ne al Ash'ari lim taalif toll na ci 55 téere, 55 ci ay téere taalif na ko. Waaye nag Ibnu Asakir mi nga xam ne moo ko gën a xam, ba demee ci at-Tabyin volume 1 page 206, dafa wax ne li Ibn Hazm bàyyi ak li mu tudd ci téere Ash'ari yi mi ngi mel ni boo xaajoon téere Ash'ari yi ñaari xaaj, Benn xaaj ba sax tuddul genn wàll. Loolu xëy na mën na am téere yi agsi ci moom ci Andalus, xëy na téere yooyu moom la gis, xëy na mu tudd lool, waaye Ash'ari li mu taalif ëpp na loolu di wéy dem. Ba duma ci Al-Fahras bu Ibnu Nadim, volume 1, page 649, dafa wax Ash'ari yi juróomi téere la taalif, wala boog juróomi téere la ko tuddal moom, mooy Kitaabul Lumaa ak Mujaz ak Idaahul Burhan ak At-Tabyin ak téere boobu mu tuddee Asarx wa Tafsil fi radd ala ahli ifki wa tadlil, muy juróomi téere yooyu. Waaye nag docteur Jalal Mouhamed Moussa ba demee ci Nashatul Ash'ari dafa wax ne Ibn Nadim dafa nekkoon ko xaw a bañ Ash'ari, moo tax moo tuddal ko juróomi téere képp, waaye Ash'ari li bind ëpp na lool. Ibn Forak ba delloo ci Mujarrad Maqaalaat tudd na ci téere Ash'ari lu toll ci 32 téere. 32 téere. Am na sax ñu wax ne Ibn Taymiya ba demee ci Bayaanu Talbisil Jahmiya yàggal na ko mu àgg ci 38 téere, 38 téere. Waaye nag boo delloo ci Ibnu Asakir ci Tabyin, volume 1, page 136, moom wax na ne Ash'ari li mu taalif toll na ci 300 téere, 300 téere. Da ko xaaj nag, dafa def bi mu tàmbalee taalif ba ci atum 320, diggante bi mu tudd fi toll ci 32 téere, 32 téere, tàmbalee ci 320 ba dem faatu. Waaye léegi problème bi am foofu mooy 300 téere yi Ash'ari yi taalif, ñun liñ gis ci téere Ash'ari yi daanaka matul sa 10, yaakaar naa moo jumut, matul 10. Téere yi fan la dugg? Boo delloo woon nag ci taarixul Jazaa'ir bu Cheikh Mubarak al Mili, volume 2 bi, page 338, dafa wax ni xëy na bi Maghol yi duggee, dafa am njëkk wax ne bi xëy na bi Maghol yi duggee foofu ca Bagdad lañ yàqaale, maanaam la nga xam ne moom lañ fa yàq, xëy na téere Ash'ari yi xëy na dajaa bokk. Waaye loolu ab hypothèse rek, benn xalaat la nii. Waaye Cheikh Mubarak al Mili moom li mu wax moom mooy xëy na Saaxib Ibnu Abbad moo lakk téere Ash'ari yi, moo ko lakk. Nga xam ne dafa wax ni waxtarafa minha tafsiruhu al-musamma al-muxtazan fi xamsa mujalladat. Téere boobu mu tuddee al-muxtazan, ca lakk googu ci la lakkaale. Saaxib Ibnu Abbad nag dafa fay ka nga xam ne moom moo doon garde maktab ba nekkoon ca Daarul Xilaafa, ka doon garde moom la fay 10,000 ci ay dinaar la ko fay ngir mu lakk téere Ash'ari yi. Moom ko lakkee nag, wax na ne téere Ash'ari yi bari foofu la lakke. Léegi nag ñun li agsi ci ñun, bu ñu xoolee al Ibana, kitaabul Luma, Maqaal Islamiyin ak al Istihsan ak Risalatun fi Iman ak Shariatul Yaqin ak tafsirul Quran war ala man xaalafal bayan min ahli ifki wal buhtaan ak al Muqtazan ak kitaabul Umad. Téere yooyu yaakaar naa moo agsi ci ñun, wala boog mooy gën a siiw ci yi nga xam ne gis maanaam gis nañ ko ñun. Yenn yi génn na bañ tabaxu ko, yenn yi nag moom xëy na dañ koo gis ci ay toxal rek. Bu dee ibaana bi ñuy waxtaane nag moom, ibaana bi ñuy waxtaane nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan, moom njëkk nañ koo tabaxu ci atum 1321 ca Inde, Hyderabad, benn madina bu nekk ab dëkk la bu nekk ci Inde, fa lañ ko njëkk a tabaxu. Atum 1348 ñu tabaxaat ko ca Qahira, moo ca Caire ci Égypte. Am na benn anglais bu tudd Kilian boo xam ne atum 1940 moom tarjama na ko. Jollu Sisir kenn la ci mustasrixoon yi, moom def na ci benn lettre bu am solo sax, ndax bi ñu bind téere ba mu tudde Muhaadaratun fil Islam, dafa sukkandiku na ci ibaana, moom sukkandiku na ci ibaana. Léegi nag loolu mooy tabu yi, waaye dafa am ay maqtutaat. Maqtutaat mooy yi nga xam ne mooy bind cosaan ya yi nga xam ne ci la nekkoon. Loolu ba demee ci am na ci boo xam ne ci Refane Kosek, maktab la bu nekk foofu ca maktab la ah xaaral ma.
Kooku daa mel gaa yi ci suuf sama bi dafa xaw a kii de. Xam naa nag pour ñuy xam ne Waxtaan wi dañ ko desee comprendre dëgg. Maanaam ma ngi waxtaan ci téere yi nga xam ne Abul Hasan moo ko taalif, ki nga xam ne ngir mi nekk ci wàllu pas-pas moom la ñuy dellu, ndax day am ñu ne boo xoolee mbindam sàngam dafa mel ni dafa génnaat ci lii ñu fas ñun, ndax daa boo demee ci téere sàngam te téere boobu dafa bëri ay version, maanaam ay mool yu bëri boo xam boo demee da ngay fekk lii ñu bind ko fa, nga dem ci beneen doo fa fekk leneen. Léegi ci yooyu lay am lum ci leeral. Waaw, incha Allah, téere bu ñuy wax Ibaana benn baax na.
Waaw.
Bismillah.
Dégg nga, léegi boobu ca ma ngi ca Turquie, ci biiru palais boo xam ne Sultan Murad ar-Rabi moo ko tabaxoon. Du lekk Majaalatul Islam, Majaalatul Islam, boo ci delloo volume 17 page 254 da nga ci fekk. Bu ñaareel bi mooy am na maktab bu nekk ca Baladiyatul Iskandariya, am na benn maktab bu fa nekk. Am na maktab boo xam ne ca maktabatul Azhar la nekk. Am na boo xam ne ca Daarul Kutubul Misriya fa la nekk. Léegi nag ndax wér na ni kon am na téere bu tudd Ibaana? Kon léegi am na. Léegi ndax wér na ni Ibaana al Ash'ari moo ko def, ak ndax bu fekkee moo ko def, ndax bii ñu yor la noonu? Ku mel ne Abdurahman Badawi ba dala ci madhabul islamiyin, volume 1 page 533, dafa wax ne annana nashukku kathiran fi sixaati nisbatil Ibaana, maanaam dañuy sikki sàkka, maanaam ba léegi wéruñu ni Ibaana Ash'ari moo ko def. Ba léegi ñu sekki loolu, ndax doo ko fekk ci li Ash'ari tudd ci Al-Umad, ndax Ash'ari ci Al-Umad tudd na ay téereem te doo ci fekk Ibaana. Doo ko fekk ci li Ibnu Furak da dabatal ci Ash'ari, doo ko fekkee ci li Ibnu Asakir dab dabaatal ci Ibnu Furak. Waaye nag Badawi ci boppam moo wàññee ko leeral wax ji, ndax bi mu paree dafa wax ni li tax Ibaana doo ko fekk ci ñett yooyu, benn mën naa am ne dañ ko njëkkoon a tudd ci Al-Umad, dañ ko njëkkoon tudd ci Al-Umad, te njëkk loolu sax Ibnu Asakir boo delloo ci At-Tabyin volume 1 page 389, bi muy dal ci kaw al Ahwazi mi nga xam ne dafa bind ab téere da ci jam Ash'ari, bi mu agsee ci Ibaana, Ibnu Asakir dafa wax ne daa wax ne Ibaana ci boppam téere bu am wàccuwaay la ci Ash'ari yi, ndax al imaamu Saabuni mësta génn jëm ci ab jàngukaayam lu dul ba mais gàddu al Ibaana ci benn loxo bi di ko tagg. Kon Ibnu Asakir kon saxal na ne Ibaana kon al Ash'ari moo ko taalif. Kon xëy nag li tax dikkut, maanaam dañ mën na am al Ash'ari da ko njëkk noonu tudd ci al Umad, mën na am, wala boog Ibnu Asakir tudd koy ci at-Tabyin, ka nga xam ne moo doon sottiwaat téere bi fàtte ko bàyyi mel noonu. Ndax bu doon loolu kon bu fekkoon ne al Ash'ari tudd ko ci al Umad, Ibnu Furak itam tudd ko ci maqalaat, kon faw Ibnu Asakir kon dana ko tudd ci Tabyin. Taa nag loolu borom xam-xam yëpp, borom xam-xam ci bari bari seer nañ ni al Ash'ari moo ko taalif. Boo demee ci Ibnu Asakir moom toxal na ci, boo demee ci Ibaana, boo demee ci at-Tabyin toxal na ci Ibaana. Bayhaqi boo demee ci I'tiqaad volume 1 bi page 14 da nga fekk mu toxalee ci Ibaana moom it. Zahabi boo demee ci Kitaabul Ulu toxal na ci moom volume 1 page 1245. Boo demee ci Kitaabul Arsh da nga fekk mu toxalee ci Ibaana volume 1 page 377, toxal na ci Ibaana. Abil Usmaan As-Saabuni moom it saxal na ne téere bi al Ash'ari moo ko def, dellul ci Tabyin bu Ibnu Asakir volume 1 page 389. Léegi ñu wax ni Ibaana ci boppam al Baaxilaani moo ko taalif, waaye du Ash'ari moo ko taalif.
Loolu ku mel ne Xasan Saqaaf ci ñu mujj ñi la bokk, ba léegi mu ngi sax ba dama ci naqdu kitaabul ulu bi mu def ci Dahabi, volume 1 page 612, dafa wax ne téere yi ñu tudd lu mel ne al ibana ak maqalaat ak téere yi mel noonu, du ne Ash'ari moo ko taalif, waaye al Baaxilaani moo ko taalif. Daan nag li ko waral mooy benn doo ko fekk ci amul benn sanat bu àgg ci ba ca Ash'ari ci ibaana amut. Moom moo saxal loolu. Waxit ne Ash'ari yi duñ wax li nekk ci téere bi, maanaam leen lañuy wax, waaye li téere bi moom Ash'ari yi duñ ko tudd. Ash'ari yi fonk, maanaam jëriñu téere bi di ko jokkalante ñoom. Te ñi nga xam ne dañuy tagg sim yàlla mooy lenn ci Xanaabila yi, ci mooy wahabis yi rek, ñoom dañoo bëgg téere bi, dañ ko fonk loolu sax. Ñaareel mooy méthode bi nga xam ne ci la téere bi di waxee dafa nuroog méthode bi Baaxilaani maanaam di bind ci ay téeram. Juróom-benneel bi mooy Baaxilaani ki boppam am na téere mu tudd al Ibana. Al Ibana Zahabi ba demee ci kitaabul Ulum nga fekk mu toxale ci tarjama 139, toxale na ci, tudd na Ibana boobu foofu. Même Xaadi Iyaad boo demoon ci Tartib Madarik volume 3 page 601 da nga fekk mu toxale mu tudd Ibana boobu nga xam ne Baaxilaani moo ko taalif. Laaj topp mooy Baaxilaani ci boppam jamonoom dafa siiwee woon, ñoo ko daan dàkkantele Abu Bakar al Ash'ari. Abu Bakar al Ash'ari, loolu moom ñoo ko tarjumaan ñëpp daanaka bind nañ ko daanaka boo seet. Léegi nag ba mu bindee téere bi, nee na bi mu bindee Ibaana ba noppi dafa bind ci fekk bi taaliful Ash'ari. Ñu bëri jàpp ni al Ash'ari mag moom moo ko taalif, fekk du Ash'ari mais waaye Baaxilaani la. Juróom-ñeenteel bi mooy Baaxilaani ci boppam ci Xanaabila la bokk, ci Xanaabila la bokk. Am na sax ñu wax ne daana mosaana bind ab tont ba noppi day bind ni ki ko bind mooy Muhammad ibn Tayyib al Hanbali. Hanbali loolu bu doon ci Al-Bidaaya wa Nihaaya volume 11 page 350 da nga ci fekk. Sax wax na fa it ne moom Saqaaf wax na fa it ne Baaxilaani dafa amoon ak Xanaabila yi ak jaxasoo, xaritoo ñoom lool. Ba sax wax nañu bi mu faatoo, Abul Fadl Tamimi dafa wax ni kii mooy nasiru sunna wa diin wa dhaabi an shariati, di ko tagg. Bu demee Siyar bu Dahabi volume 17 page 193 nga fekk wax jooju. Juróom fukkeel bi mooy Baaxilaani ki boppam dañ ko xamee woon ci tudd ay fiqh ak ay maqaalaat ak xel mi noonu, te loolu ba demee ci Tamhid loolu mën na ko seere, ba demee ci Tamhid téeram boobu. 11 bi mooy al Ibaana ci boppam da ngay fekk ñu ci jam Abu Xanifa, te uslub boobu lenn ci Xanaabila yi maanaam fi ñoo ko daan def ñoom, maanaam ñoom dañuy def képp ku ñu wutal rek bëgg laa jam. Lii Saqaaf moo ko wax ngir wane ne téere bi du Ash'ari moo ko taalif. Saqaaf it boo delloo ci taxqiq bi mu def ci Ibaana volume 1 page 45 dafa wax ne Ash'ari ci boppam téere bi daf cee jëng jëm ci Xanaabila yi, te loolu dafa wuuteeg li Imaamul Ghazali nekk ak Imaamul Xaramay nekk ak Razi lim nekk. Daan nag am sax dafa wax ne xalaat bi Ash'ari doxee ci téere bii xalaat la boo xam ne xasilun daifun aqlan wa naqlan tamit, maanaam xalaat bi muy doxee ci téere bi xalaat bu woyof la boo xam ne moom daanaka moom xel sax da koy dàq léegi rek. Xalaat bi Saqaaf am it ku mel ne Xaalid Zahri al Maghrib ba demoon ci téere ba mu tudde al Manzuma volume 1 page 123 dafa wax ne li ma gis man mooy bi ma gëstoo ba ak li ma gis mooy téere bi ci boppam kenn ci xashwe yi moo ko taalif taxal ko Ash'ari, waaye du Ash'ari moo ko taalif. Waaye nag ak loolu lépp nag li gën a wér te jàpp ko mooy Ash'ari moo ko taalif. Ba demoon ci docteur Hamoud Gharaba ci muqaddima bi mu def bi muy taxqiq kitaabul Luma ci page 3 saxal na fa ne téere bi Ash'ari moo ko def. Docteur Jalal Mouhamadou Moussa ba demee ci Masatul Ash'ariya volume 1 page 105 saxal na ne Ash'ari moo def téere bi. Docteur Farouk Dasuuxi ba demoon ci téere moom mu tuddee Al-Xudaa wal Qadar volume 2 page 315 saxal na ne téere bi Ash'ari moo ko taalif. Docteur Fawqi Xuseyn moom it, docteur Fawqi Xuseyn moom da koo taxee, moom daa taxee téere bi tey saxal na ne Ash'ari moo ko def. Tey tudd naa léegi ci Al-Faras volume 1 page 634 ni Tudd nañ fa turu téere bi, maanaam téere bi mu dikkee ni ko Ibn Nadim waxee, dafa wax ni am na téere Ash'ari bu tudd at-Tabyin an usuli diin. Bii moo Ibaana benn la, bee daa tegu af'ala if'al, bii tegu fa'ala taf'il rek, te lii ba day moom la saxal. Léegi kon wér na ne kon téere bi Ash'ari kon moo ko def. Waaye léegi ndax al ibaana bi ñuy wax ñun, bi ñuy wax ne Ash'ari moo ko def, ndax mooy ibaana bii ñu teg seen loxo yi nii, ndax ibaana boobu la? Boo déggee ñoom Ash'ari ñi bu ñuy wax yëpp daanaka ci ibaana boobu la ñuy sukkandiku di taqal Ash'ari yi. Imaamul Kawsari ba demee ci taaliq bi mu def ci Tabyin volume 1 page 28, dafa wax ne wa nusxatul matbu'a fil hind min al ibaanati nusxatun musaxafatun muxarrafa. Xam nga léegi joxoon naa la ay tabon yu nga ko def, wax naa la ban tabon bi ñu ko njëkk a def mooy bañ tabon ci Inde. Imaamul Kawsari nee na tabon boobu ci boppam dafa bëri yàq te dañ ci dugal yoo xam ne bokku ci, dafa bëri yàq te dañ ci dugal yoo xam ne bokku ci. Seex wax bi xew ji ba demoon ci téeram ba mu tuddee Nazariyatun Ilmiya volume 1 page 8, wax na fa ne ibaana yi ci boppam du yëpp, du caagi ne yëpp al Ash'ari moo ko taalif. Loolu bokk na ci la koy dëggal ba demoon ci li Ibnu Asakir toxalee ci ibaana volume 1 page 157, wa ankaru an yakuna lahu ayn. Te ba demee ci ibaana bi xam ne wahabis yi moom lañ taxqiq, aynaan ya fa nekk. Demal ci ibaana bi ñu taxqiq volume 1 page 314. Ba demee ci Ibnu Asakir li mu toxal ba tey volume 1 page 158, wa anna lahu aynaan nga cay fekk bila kayf. Ba demee ci ibaana bi ñu tabu ci Darul Bayaan, mooy tabu boobu volume 1 page 22, wa anna lahu aynayni nga fay fekk. Noonu la ko topp benn bu ci nekk ba mu ci def benn, ñoom bu dikkee da nga def ñaar. Loolu Ibn Asakir toxal na ci lu bari loo xam ne boo ko xoolee ci ibaana bi ci day wuuteeg ñoom. Te li salaf saalih li ñu nekkoon mooy al ifraat ci lañ nekkoon. Moo tax boo demee ci Kawsar bi muy taaliq ci al asmaa wa sifaat bu Imaamul Bayhaqi volume 1 page 297, dafa wax ne siixatu tasniya saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna. Daal nag wa maa yurwaa an Abil Hasan al Ash'ari min dalika fa madsuusun fi kutubihi, dañ ko dësul, dañ ko dugal ci téeram waaye bokku ci. Kon loolu kon Imaamul Kawsari kon wedd na ko. Da nga fekk ci ibaana bi mu wax ni Mu'tazila yi dañoo weddi, mbugalum kii, mbugalum bàmmeel, dañ ko weddi. Tey Ibn Hazm bari may ci Al-Milal volume 3 page 117, dafa wax ne Dirar ibn Amr al-Xatafaani kenn la ci sëriñu Mu'tazila yi, moom moo ko weddi, moom moo ko weddi. Waaye jubba yi ñoom ak yi ci des ci Mu'tazila yi ñoom dañ ko saxal. Léegi foofu problème day am, bu fekkee ne wax ji wér na, ana kon Ash'ari mi nga xam ne wax nañu dafa nekk ci ak ci i'tizal lu toll ak 40 at, nan lay ñàkk xamee li nga xam ne Mu'tazila yi ci lañ nekk ak li nga xam ne bokkut ak fi lañ nekk ñoom? Mën naa am nag, mën naa jublu ñi ko weddi kese, xëy na mën naa jublu ñi nga xam ne ba ñoo ko weddi kese, wala boog mu jublu xëy na boo demoon ci al arba'un al aqdiya bu Imaam Ismaïl volume 1 page 889, dafa wax ne ñi mujj ci Mu'tazila yi loolu lañ ko weddi, ñi mujj ci Mu'tazila yi loolu lañ ko weddi. Xëy na al Ash'ari mën na jublu loolu, bu fekkee ne bind, bu fekkee wér na ne moo wax ji nag laa, bu fekkee ne wér na ne moo ko wax. Léegi nag moom laa mas a gis mu itlaaq ko wax ne Mu'tazila yi dañuy weddi mbugalum bàmmeel. Moo ko boo demee ci al-Ghunya bu Seex Xaadir Jilaani volume 1 page 142, te Seex Xaadir Jilaani sax moom al-Ghunya wérut ni sax lépp moo ko def, mën naa am dañ cee dugal yoo xam ne bokku ci. Moo tax Saqaaf boo demee ci taaxi bi mu def ci Ibaana volume 1 page 63, wax na fa ne Mu'tazila yi weddi wuñ ko, loolu xuraafaat la. Te alxaadi Abdul Jabbar mi nga xam ne kenn la ci kilifa Mu'tazila, boo demee bi muy sarxu Usulul Xamsa, volume 1, page 630, dafa wax ni loolu xeet wi kenn wutewu ci, xeet yëpp ku gëm, lu dul ne loo xam ne Dirar Amr moo ko wax. Moo tax Ibn Rawandi di wax Mu'tazila ni yéen da ngeen a weddi mbugalum bàmmeel, te fekk weddi wuñ ko, waaye kenn ki ñoom moo ko weddi. Moo tax boo demaatee ci Fadlul I'tizal wa Tabaqatul Mu'tazila bu Alxaadi, volume 1, page 167, da ngay fekk mu saxalaat loolu, di wax ne ñun weddi wuñ ko, waaye kenn ci moo ko weddi. Ak donte nag mën na ci am tanaaxut, ndax ci même page bi saxalaat na fa ne ñun nañ ko weddi. Te Samaxshari mi nga xam ne kenn la ci Mu'tazila, boo demee ci tafsir bi da ngay fekk muy saxal loolu. Waaye daal ak lu ci mën a xew daal, bu fekkee ne wér na ne Mu'tazila yi moom weddi wuñ ko ba noppi, al Ash'ari yi wax na dañ ko weddi, loolu day tegtal ne kon téere bi kon ku koy def kon du al Ash'ari moom. Loolu Xaalid Zahri ab xalaatam la moom. Léegi nga dellu ci Ibnu Xajar al Asqalaani, ba demee ci Lisaanul Mizaan, volume 3, page 487, dafa ne Ibaana al Ash'ari mi ngi ko taalif ci yoonu Ibnu Kullab. Te Ibnu Kullab ku ne xam ne moog wahabis yi dëpp wuñu pas-pas. Ana kon nu wahabis yi mën a wàññi ko ñoom it bëgg a jël téere bëgg koo akimo? Kon nag nga xam ne kon léegi kon la Ash'ari taalif bokkut ak lii di kon, ndax fu Ibnu Kullab jaar moom wahabis yi maanaam waruñu faa jaar moom, bokkuñu sax fu ñu jaar. Di nga fekk ci matbu bi it mooy ibaane bi ñu yore, Haarun ibnu Ishaq jële ci Abi Nuaym, mu jële ci Suleymaan ibnu Isa, mu jële ci Sufyaan ath-Thawri, mu jële ci Hammad ibnu Salama, mu wax ne: balligh Aba Xanifata al mushrikata anni minhu bari. Haarun ibnu Ishaq dafa jële ci Abi Nuaym ba dem agsee ci Hammad, Hammad wax kam doon waxal ne ko waxal Abu Xanifata ne ko man na seet naa ci moom wecc, ndax moom kat Suleymaan moo wax ne ndax kat moom danaa wax ne alquran maxluux, alquran mbindeef la, loolu laan wax.
Nga xam ne bokkaalekat la ko woole, mushrik.
Mi ngoog, mushrik la ko wooye foofu. Loolu bu demee ci ibaana bi fii manqué matbu bi gaa yore manqué. Te boo demee ci tànq bi Faqih Xuseyn def, docteur Faqih Xuseyn dafa wax ne wa xaashal imam Abu Xanifa, fa wax jeexe mooy bal huwa zuurun wa baatil. Lii dañ ko wutumal, waaye du Abu Xanifa ci boppam moo ko wax. Waaw, kon problème ko kon am na. Te lii Cheikh bi Xawaaji ba demee ci téeram bi, volume 1, page 10, dafa wax ne Ash'ari mësta jël wax ne alxuraan maxluuq la, jël di ko askanale Abu Xanifa, mësta am. Kon foofu kon problème am na kon. Te boo delloo ci al asma wa sifaat Bayhaqi, Muhammad ibnu Sabiq laaj na Aba Yusuf ne ko ndax Abu Xanifa dara wax ne alxuraan maxluuq la? Mu ne ko maadallah wala ana aqulu, musu ko wax, man mi it daw ma ko wax. Kon bu nekkee ba jëmi jamono ñu génne ne Abu Xanifa dara wax loolu kii man féetewu ko. Te ànd ak ne sanad bi ci boppam moom dafa dagg, ndax bu dee Harun Isaq mi, bu dee Harun Isaq al Hamadani al Kufi, kooku moom moo Ash'ari fekk fi jamono. Boo demee ki Tahdhibul Kamal, volume 30, page 258, moom mi ngi faatu moom mi ci année 250 yi yaanaa ci la faatu. Te Ash'ari 260 la judd, ci la gën a jamono. Kon ki faatu 250 ak 260, ñaar ñooñu fekkante wuñ fi. Kon Ash'ari yi kon kan moo ko wax ji? Kon kan moo ko wax foofu? Wax ji dëgg na. Ànd ak ni Hammad ibn Salama ci boppam sëriñu Abu Xanifa la woon, ànd ak ñu tolloog 18 at daanaka. Dama na ba Abu Xanifa sax bu fi Cheikh Hamad nekkut, moom moo ko daan wutu ci daara ji. Kooku naka la mën a wàññeeku waatee di waxaat kii fii naan kii bokkalekat bi Yàlla? Loolu mënta ne. Da ngay fekk ci ibaane bi gaa yi yore fa ñu waxee naan foo xam dañuy wax ni Ash'ari moo wax ni li tegtale ni suñu borom mooy ca kaw aras mooy nit ñi buy ñaan dañuy yëkkati seen loxo ca kaw. Seewo bi xew ji ci tere mi dafa wax ne wax ju doy di la.
Ndax bu fekkoon loolu la, kon xanaa kon bu ñu waxoon ne Ash'ari dani kon Yàlla nga ca Kaaba, xanaa kon kenn ku weddi, ndax nit ki booy julli ca Kaaba ngay jublu di te julli xel la ci ñaan rek ak tudd Yàlla.
Te yonent bi wax na ci xadis ne nit ki buy julli, Yàlla mu ngi diggante xibla ak moom.
Ah wallaay, xam nga, gis nga, xam nga loolu ko yoon bari ma ci ibaana bi dañuy wax ni inna Allaha azza wa jalla mustawin ala arshihi kama qaal arrahmanu ala arshi istawa. Mustawin la wax, gis ngeen. Te ba dama ci ibaana bi docteur Fawqi ya tànqe day wax lan? Inna Allaha istawa wa anna Allaha taala istawa ala al arshi ala wajhi alladi qaalahu wa bil maana alladi araadahu istiwaa munazzahan an al mumaasati wal istiqraari wa tamakkuni wal xululi wal intixaali. Xam nga loolu wut naag lii gaa yi di wax. Moom dafa dàqal Yàlla loolu. Te boo defee gaa yi dana la kon Yàlla ngi ca kaw aras. Nga xam ne lii moom ab phrase la ndagg phrase, maanaam ab jumla bu rëy rëy sax lañ génne ci téere bi moom. Ku ci bëgg lu gën a leer, ma ngay dem ci téere bi Seex boobu xoji boobu. Léegi loolu bu ma ko toppee du jeex, ndax day kii. Léegi lan la Ash'ari mujj taalif? Ndax ñoom dana la al-Ibaana moom la Ash'ari mujj taalif, moo tax mu génn ci yéen. Laaj bi loolu moo ko war: lan la Ash'ari mujj taalif? Ndax kitaabul Lumaa dafa am benn suura bu muy wane, kitaabul Ibaana am benn suura bu muy wane. Donte nag ñoom ñaar nag, donte amuñu tanaaxul nag, moom tanaaxul amu ci, ndax bu fekkee da nga bëgg a wax ne sifaatul xabari yi ñu saxal fee ne saxalu ko fee, loolu Ash'ari bu ko saxalee, saxalewu ko ala zahiriha comme ni ko xabis si jàpp demul noonu. Léegi al Ibaana ak Lumaa kan moo jiitu? Ma wax loolu te tëj jox suñu Muhammad ki. Léegi ñoom wahabis yi bu ñuy wax ni Ibaana moo mujj, dañoo am yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku. Bokk na ci loolu bari man ci Tabiin bu Ibn Asakir, volume 1 page 39, bi muy tudd tuub gi Ash'ari tuub jóge ci Mu'tazila yi dem ci ahlu sunna, dafa beru 15 fan ba mat, mu génn dem ci jàkka ja wala ca jumaa ja, daal di ci kaw mimbar ba, daal di wax ne ku ma xam xam nga ma, ku ma xamul nag man maay diw doomi diw ak diw. Daan ne man maa doon wax nangam ak nangam, génn naa ci nag, li ma nekk mooy li sama téere yi nekk. Daal di sànni ay téere seen kanam. Téere yooyu bokk na ca Kasful Asrar ak Kitaabul Lumaa. Ñu ginnaaw kon le Kitaabul Lumaa bokk na ci téere yooyu, kon moom la jëkk bind kon ci Ibaana. Wax ji ci boppam daa wéru, ndax wax boog bu fekkee ni wax ji ci boppam dafa maanaam mënees su ko dëggal, ndax li ko waral mooy 15 fan Ash'ari mënuñ cee taalif téere yu toll noonu mi benn. Te loolu wax ko sax tuumal Ash'ari la, ndax kon da ngaa bëgg wax kon daa nekk ci am ngir di taalif ci mëneen ngir, te loolu doy na waar. Moo tax Jalaal Muhammad Moussa ci Nashatul Ash'ariya day weddi wax ji. Bokk na ci yi ngi sukkandiku di wan ne Al-Ibaana mujj, Al-Ibaana moo mujj bee njëkk, xisa Barbahari boobu ak al Ash'ari. Téere bi nag, xisa bi nag, al Ahwazi moo ko indi ci Matalib, volume 1 page 111. Wax ne Ash'ari bi mu duggee Baghdad dafa fekk Barbahari dëkk ne ko man de tontu naa Jubba yi, tontu naa Mu'tazila yi, tontu naa nangam, tontu naa nangam. Ba waxee ba àggal, Barbahari ne ko man de xawma gi li ngay wax dara, li Ahmad wax dong laa xam. Mu daal di bind al Ibana ngir bëgg ko wan ne ko ma yow ñoo bokk lu nekk, ak bëgg a neexal leen ci xanaa bi lay. Waaye nee na ba mee téere bi kenn ci xanaa bi lay fonku téere bi, nga xam ne Ash'ari daa mujj doon ko torox ba dem génnee foofa ca Baghdad. Wax ji li ko wedd daa bëri. Li ko jiitu mooy Ash'ari bi mu duggee Baghdad génneetu fa la faatoo. Bara ba boo demee Baghdad daan la ko woon muy benn. Ñaareel mooy ku wax ji Ahwazi mi ba demoon ci Asiyar Zahabi ci volume 8 bi page 15, ci tamo bi nga xam ne Arisaala moo ko def, dafa wax ni.
Waa ji di Ahwasi taalif na téere bu rëy rëy, taalif na téere bu rëy ci wàllu sifaate yooyu, waaye nag la ca ëpp du dëgg, ay fen la. Mu jàll ba ne sax moom mii di Ahwasi mii wax naa wax yu ñaaw ci Ash'ari ba pare daan nag nee na suñu borom jéggal ñu ñëpp. Kon Zahabi moom xam na ne kon la mu wax ci Ash'ari kon du dëgg moom. Ba noppi it Ibnu Asakir ba doole ci At-Tabyin volume 1 page 369 dafa wax ne Ahwasi ci sarime yi la bokk, maanaam sarime maanaam ñi nga xam ne dañ daan ak kuréel la googu koo xam ne day wax ne yàlla daa am loxo, daa am tànk ak yu mel noonu. Loolu Kawsari moo ko leeral ci bi muy tànq Ibaan, bi muy tànq kii At-Tabyin. Te Zahabi toxal na ci Muhammad ibn Tahir mu wax ni Ahwasi fenkat la. Al-Xatib al-Baghdadi wax na ni Abubakar al-Xatib la bëgg wax, Abubakar al-Xatib wax na ni Ahwasi mi fenkat la. Moo tax Ibnu Asakir ci Tabyin volume 1 page 415 day wax ni nit lu mu réer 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 sax war naa mën a xam ne Ahwasi mi fi day fen. La ci topp mooy xisa bi moom képp ngay dégg mu koy, maanaam mboolem xanaa bi la yëpp moom képp ngay dégg mu nettali xisa bi moom. Te xisa bi mi ngi ko jëlee ci Abu Abdullah al-Humrani, kooku kenn xamu ko, majhul la, dellul ci Tabyin bu Ibnu Asakir. Bokk na yi ñu sukkandikoo yooyu di ko wax, te lii sax jeexagut, ndax lii bu fekkee ne ñoom dañoo wax ni Ash'ari dafa taalif loolu, dafa taalif Ibana ngir bëgg wane ne moo xanaa bi léegi kon ñoo dëppoo. Boo delloo ci Majmu' Fatawa Ibn Taymiyya volume 12 page 204 dafa wax ni fa da'wa al mudda'i annahu kaana yubtilu xilaaf ma yadhar da'wa mardudun aqlan wa shar'an. Ki wax ne Ash'ari dafa bind lu wuuteeg li nga xam ne gëm na ko, loolee de lu ñu delloo la moom. Te la ko jiitu mooy dafa ne kooku sax fenkat la. Kon Ibn Taymiyya kon foofu moo weddi gaa yi. Kon bokk na ci li nga sukkandikoo ba tey li Ibn Taymiyya wax ci bayaanu, ci al bayaan, bayaanu talbis volume 1 page 143, wax ne téere bi ne Ash'ari mi ngi ko taalif ci Baghdad ci fanam yu mujj, ci fanam yu mujj, ba mu demee ba gën a xam sunna, ba mu demee ba gën a xam sunna. Loolu ci boppam daa wuuteeg li Ash'ari saxal ci Ibaana, ndax Ash'ari bu demee ci Ibaana bi ñu tàmbali dafa wax ne waaw, bu ñu kenn waxoon ni yéen kat da ngeen a weddi Mu'tazila yi, weddi Xadara yi, weddi Jahmi yi, weddi Rafida yi, Murji'a yi yëpp ngeen weddi leen. Léegi ana kon léegi ci loolu nekk yéen léegi, ana ci loolu nekk? Mu ne ko léegi ñun liñ nekk mooy ci alxuraan lañ nekk, jàpp ci alxuraan ak jàpp ci sunna Yonent bi sallam ak jàpp ci li saxaaba yi nekkoon ak taabi'iin yi ak li Ahmad ibn Hanbal nekk. Fii boo seetee da nga xam ne kii daa génn ci lu bees di dugg ci lu bees, maanaam dafa génn ci lu bees di dugg ci lu bees. Moo tax muy wane ni ginnaaw nee ngeen léegi génn naa ci lee, ana kon léegi ci lu ma nekk, maa ngi nekkoon ci lii. Kon lii day tekki ne kon téere bi kon Ash'ari Ibaana moom la njëkk a taalif. Kon léegi bokk na ci yooyu tagg gu Ash'ari tagg Ahmad, ndax dafa wax ni li annahu al-imaam al-faadil wa ra'iis al-kaamil alladi abaana lahu bihi al-haqq wa rafa'a bihi ad-dalaal wa awdaha bihi al-minhaj wa qama'a bihi bu'a al-mubtadi'in wa sayxa sayxin wa shakka shakin. Loolu mu wax nag wahabi si ne kon léegi kon ginnaaw tagg na Ahmad, kon léegi kon mi ngi ci ngirum ahlu sunna mi ñu nekk ñoom wahabi si, maanaam fi lañu woy sunna ñoom. Léegi loolu jubluwaay bi dara lu dul rek ni bëgg a wane ne Ahmad ci boppam amut benn ngir mu beru ci aqida. Ahmad li mu nekk mooy li salaf nekkoon rek. Kon li nga xam ne salaf ci la nekkoon, ci la Ahmad nekk, te mag Ahmad léegi kon ñoo bokk ci la nekk léegi. Loolu képp la Imam Ash'ari bëgg a wax fii, waaye tekkiwul léegi wahabi si bëgg tekkee. Bokk na ci yooyu dañuy wax ne ñoom it ne Ash'ari daawul saxal sifaatul xabariya, daaw ko saxal ci seen téere, waaye bu njëkk ci Ibaana saxal na ko fa. Loolu nag di la xorom xorom, ndax loolu Ibn Taymiyya ci boppam moo ko fay, ndax ba demee ci bayaanu Talbis volume 1 page 143 dafa ne wala allahu, li mu bëgg wax ci gàttal rek mooy li nga xam ne tudd na ci téereem bii di al Ibaana, loo xam ne tudd ko woon ci téereem yi ko njëkk, waaye nag dàqu ko woon moom.
Tudd na ci Ibaana loo xam ne tudd ko woon ci téeram ya ko njëkkoon, waaye nag weddiwu ko. Kon foofu Ibn Taymiyya foofu deena weddi. Te même boo delluwaatee sax ci Majmu' Fatawa volume 12 bi, page 203, waxaan na fa ne képp ko nga wax ne Ash'ari da ko mas a dàq, mas naa dàq loolu, mas naa dàq sifatul xabariya, wala nga wax ni da ci am ñaari yoon fadtara alayhi, xamal ni duural na ko moom. Kon loolu ki la mooy xanaa kon Ash'ari amul benn téere bu teg ci Ahlu Sunna bokk budul Ibaana képp. Loolu xam la danañ sukkandiku it ci waxee li mos kenn ci mos si wax, mooy ku mel ni McDonald ak ku mel ni John Sear. Loolu ñu wax ni al Ash'ari bi mu dikkee Baghdad dafa bàyyi aswarul aqliya, maanaam daa bàyyi ilmul kalaam nag, daal di jublu léegi nag ci toxra yooyu nga xam daal bàyyi na ilmul kalaam léegi. Léegi ngir bëgg dëppoog lenn ci xanaa bi léegi moo tax mu bàyyi loolu. Nga xam ne kon léegi problème bi léegi doontul problème aqida, waaye problème mu xool li nga xam ne moo yella ak jamono ji, maanaam nga di ko def. Loolu wax naa léegi ni la Ibn Taymiyya moo ko njëkk a weddi, moo njëkk a wax ne képp ku wax ne Ash'ari dafa bind lu wuuteeg lim gëm moom, xamal ne da ngaa fenal Ash'ari. Muy benn. Ñaare McCarthy kenn la ci américain yi, moom di am mustarix, bi muy taaliq ci Ibaana dafa wax ne kitaabul Ibaana ci boppam kitaab boo xam kitaab maanaam kitaabun taqlidi la, téere boo xam ne Ash'ari daa génn ci lu bees di dugg ci lu bees. Waaye nag kitaabul Lumaa nag moom Ash'ari daa dem ba mbir mi dem ba ñor ci moom, da ko togg ba mu ñor mu doo ko bind. Kon nga xamee ne kon kitaabul Lumaa kon moo mujj, kon moo mujj al Ibaana. Am na ñu wax ni tax ñu wax loolu, ñoom ñu wax ni tax ñu wax ni Ibaana mujj, ñoom dañoo gisoon ndax Aluma kat bañ ko tabmaa yàggul, xëy na ci fan yi ñëw ci kanam incha Allah Yàlla danañ def téere yi ci des, ñoom maqaal ak kitaab Lumaa yëpp danañ leeral fan la jaar ak yu mel noonu. Te lii mu wax moom docteur Faqih Hussein moom la tarjixal, maanaam moom la dëggal ba ci, ndax daa wax ne boo xoolee Ibaana titre bi rek da nga cee xamee ni li tax a jóg Ash'ari mooy leeral usulu diin, loolu moo ko tax a jóg. Loolu it docteur Hamoud Gharaba ci muqaddima bi ci bi muy tax kitaab Lumaa loolu la fa saxal. Kon xam naa maa ngi guddal te bu ma ko toppee ne mën naa tubarkal. Léegi maa ngi tuub baax naa bàyyi sëñ Mohamed mu kii wax.
Non, dama laa bëgg a laaj kay, xanaa alluma la fa nekk dafa arrangé wut gaa yi, moo tax ñu ne moom la mujj a bind.
Déedéet, kitaab lu kay nag moom dënlu seen ko moom, kitaab lu kay moom kenn du ko laal ci ñun.
Xam nga man
Maa ngi tubal gaa yi bu baax.
Kontaan nañ lool, waxtaan wi nag daa niveau bi daa kawe ba nga xam ne li ngeen ci war a comprendre mooy wahabis dafa manqué ay kilifa diine, maanaam ngiram mi mu nekk dafa amut ñu mu ko layalee daan ne diw ci la nekk, dégg nga, diw sàngam ci la nekk, ndax ñoom amuñ ci salaf, maanaam nii ñuy taj séemee suñ borom di ko saxalal ay cër ak di ko saxalal yu kenn xamut, di ko saxalal ay daw di ñàlli, di ko saxalal ay yéeg ci kaw, ay jóge ci kaw wàcc ci suuf, loolu ñu naan jógee ci kaw daanu ci sa borom, dañ cee amut salaf. Léegi
Ah, sëñ
la gaa yi doon fowee naan jógee ci kaw daanu ci sa borom ne la ndagam julli nga am, ñoom yi fowukaay yooyu man damaa jàpp ne ki doon kilifa ak wahaabi yi daf daan fo yooyu moo tax. Léegi nag loolu borom xam-xam yi radd leen ci, moo tax ñu ñuy tuumaal yéen du ngeen saxal sifaatul xabar yi. Déedéet, saxal ko ak joxe maanaam mi da dul benn. Yeddu bu Yàlla ne lillaahi yeddun, ñun dañ naan lillaahi yeddun, waaye yeddu mooy lan dañ ci du dugg ñun, parce que domaine suñ borom dañ cee xamul dara. Yaa ngi dégg istawa alal arsh dañuy saxal. Sëñ Tuubaa boo demee ci téere bi wa huwa, gis nga, wa huwa alal arsh al azim istawa, gis nga bi maa yaliqu wa alal mulki ihtawa, loolu leer na xam nga. Muy ma naan istawa gi lii laa laala, déedéet, Yàlla nee na istawa, d'accord, istawa luy istawa bàyyee naa ko suñ borom, parce que Yàlla taklifu ma topp ma naa ma da ngaa war a xam istawa ak nu ma istawa ak istawa lu muy tekki, déedéet. Yeddu bi Yàlla nekku fi naan ma yeddu bi da ngaa war a jéem a xam maanaam yi. Léegi ñoom ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a destiner suñ borom, parce que yow maanaam waxaab si liñ gëm dañ koo waxut. Gis nga li ñuy jéeñ chiites yi, ñoom ci lañ ne dañuy wane loo xam ne nii néewut ci ñoom, mooy dañoo bëgg a nduróole Yàlla ak doomu aadama.
Bind nañ ab téere boo xam ne nii ni Yàlla na nuroog xalaqa Aadama ala suurati Rahman. Mais loolu yéen a ko bind, yéen a bind ne Yàlla daa nuroog maam Aadama. Ñi am fulla ci ñoom, am pas-pas ci ñoom, ñoom dañuy défendre loolu. Mais ñi nga xam ne xam nañ ne bu ñu waxee loolu ñu desee ne leen seen Yàlla ji comme ni ko nit ñi desee ne, dañ fa nekk di def loolu de. Maanaam dañ fi nekk naan noo bilaa tamsil, bilaa takyif ak bilaa nangam. Bu leen fonto nit ñi. Yow nooy waxee Yàlla am na loxo, loxo bi am na juróomi baaraam, comme boo demee ci kitaabu tawhid bi ba pare naan bilaa takyif ak bilaa tamsil. Man fi mu ne nii man boo ne ma ab loxo am juróomi baaraam, sëñ bi, sama xel lu muy dem lu dul ab cër.
Wallaay.
Man nga maa wax ab loxo bu am juróomi baaraam ba pare ne ma bul xalaat, bul wax nu mu mel ak, waaye damay xalaat juróomi baaraam yi. Fi mu ne nii maa ngi xalaat juróomi baaraam yi ba pare nee ngeen yomal xiyam day teg benn, day teg àdduna bi ci loxo bi di ko def nii di jouer.
Dëgg Yàlla, mel ni këru bal.
Waaw, ba pare naan ma bul xalaat, damay xalaat léegi. Déedéet, nit mënoo ne ko fee ña ngi fay saraxe laax ba pare sama xel mi du fa nekk. Nekk leen ay doomu aadama. Maanaam léegi nag li nit ñi di wax mooy nit ñi dañuy saxal sifaat. Xam nga ñoom dañuy wax ñeen ay mu'attila lañ, dañuy yuqal, maanaam dañuy ñu dàq ko wala ñu ko di ko traduire neneen. Waaye ñoom ci boppam ñooy fekk loo xam ne nii kenn duggulawu leen te ñu cay dugg. Moo tax nga gis erreur yu rëy yi ñu am ci suñ borom. Kii naan dafa toog wéeru, kii naan istawa munta am sans juloos, kii naan buñ dugg ci lii, kii naan nañ ci dugg. Ñu dem ba naan Yàlla day xeeñtu. Boobu bun baas waxee ne xeeñtu gi ci bakkan la koy defee, Useymin ne non non, mën na koo jaaree an tariixil ilmi ba mën na ci beneen yoon. Xeeñtu ñu koy jaaree ci beneen kii lu dul ay bakkan. Mën ngaa toog am maafe fii naan ma xam, man xamal li muy saf, li muy xeeñ, te xeeñtuwuma ko sama bakkan yi. Ba leen seen caaxaan.
Ngay ki man dëgg Yàlla. Edal léegi xam naa suñu Mouhamed, léegi bu fekkee amuloo ci temps ak gars yi ci des, xam naa moom yaakaar naa damay bëgg a daal di
Waaw, léegi looloo tax nag ñu jël Abul Hasan ba koo féetale seen bopp naan lii la wax ak laa la wax. Waaye ñoom amuñ kilifa ak diine à part Ibn Taymiya, amuñ kilifa ak diine ci seen ngirim tajsim mi. Loolu leer. Sëñ Mohamed, bismillah.
Sëñ Ben, jërëjëf ci li nga indi. Mën nañ ni leeral nga ni kon liñ jàppoon ni ki nga xamante ni mooy Imam Ashari dafa taalif lu tolloog ci 55 téere kese, leeral nga ni bëri na ay téere yoo xamante ni xëy na bind na ko yu wuuteeg yooyu ñuy wax, bind na yu ko ëpp. Indi nga ci ay leeral yu bari bari. Wax ne tamit ñoom it fi ñuy sukkandikoo muy wahabis yi, muy lu doy waar, mooy jafandu gi ñuy jafandu, ñu jàpp ni imam bi moom ndeysaan tàgg na ki nga xamante mooy Ahmad, ba ñu jàpp ni dafa nekk ci yoonu sunna soos ñuy woote, jàpp ni dernier moment bi ci la ñëw viré dem ci sunna. Loolu tamit indi nga ci ay leeral, wax ni loolu amul. Jafandu gi ñuy jafandu ci yenn téere yi te amuñ ci ay li ñuy wax wusul lu leer.
Ah, sëñ Bébé, nga baal ma foofu de.
Waaw.
Ben Bachir, bëgg naa nga defal ñu baax boo xam ne da ngay wane ne imaam Ahmad li mu nekkoon ak li gaa yi nekk gauche ak droite la, bokkul sax. Bu ko defee ñu xam ne Day wane ne sax yow Wahabiya.
Waaw. Waaw, am na solo.
Waaw, macha Allah. Ba pare wane na Ben Basir, wane tamit téere bi wàccuwaay bi mu am dëgg dëgg dëgg, wàccuwaay bu rëy boo xamante ni jar na cee bàyyi xel, ngir ñoom xamuñ sax di dëgg-dëgg wàccuwaay. La ñuy xool mooy lam ñam jot a tagg, ñam jot a wax, xool par rapport ak seen pas-pas, jéem ci orienté wu, jàpp ne kon foofu ñu nekkoon baax na. Tabaxon yi tamit dafa leer nañ ci ni nga ko indee, di bëri lool ak luy dëggal wax ji nga xamante ni leeral nga ko. Xam naa ne duñ ci duggaat bu baax, mais li may njëkk a wax mooy compte Ben Bachir bi def na vidéo fu ne bëgg gars yi ñëwaat, ndax compte bi dañ ko bloqué. Yéen ñi fi nekk, on est plus de 131, abonné leen ci compte am bii. Yéen ñi fi nekk ñëpp, ku ci ne na nga bës ci plus bi, abonné ci moom. Nit ki suy liggéey te Yàlla rek tax, da ngeen koy jàppale ngir li mu bëgg a def, Yàlla rek tax mu di ko def. Yéen ñëpp ñi fi nekk, abonné leen mu génn ci 33 bi, s'il vous plaît, dama leen ko ñaan. Di wax ne lii ñuy def nii du ñun kese, liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, waaye suñu njaboot yi la. Gis nga buñ sàgganee, gis nga sàggan ak seetaan gu ndaw moo tax ñii ñu bale ñu naan non, duñ dem, duñ dem, duñ dem, ba ñu xëy xëy ëpp doole. Buñ sàggan, buñ leen may benn ruq bu sew, amul lundi, amul dimanche, yii nañ koy nekk génn téere yi di ko teg. Te murit yi ñu bàyyi di layal suñu sëriñ yi si ñoom, ñoom seen téere yi sëriñ da leen a doy sëkk. Waaw, kon gars yi, man daal damay bañ a dugg ci di gën a duggaat ci kii yi, mais lii li fi sëñ Ben Basir indi lu am solo la, nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaw, kon maa ngi siyaar ñëpp, jërëjëf.
Danaa defaat beneen entre parenthèse bu ndaw ci bébé teg li wax. Xam nga ne ñàkk bopp weesuwut ngay dem ci Ismaïla Diallo, nga xam ne xàmmeewut faaxil, xàmmeewut mafool, nga naan dalay daj. Léegi mel na mbaam xoox yéeg na fi naan Ismaïla Diallo ngay daj. Léegi da ngay fekk murit yoo xam ne wala Tiijaan yoo xam ne dañ fay nekk déglu Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo lu mu la mën a wax ci sa diine, même bu la génne woon ci tarixa bi nga dem, Ismaïla Diallo boo taxawee ak moom mun laa wax ci Yàlla, mun laa wax ci yonent bi. Moom ab bandi la rek, ab bandi dong la bu am fit, moo ko Omar Sall la yam. Nekk leen ay doomu aadama di ñëw ci live yii ñuy waxtaanee suñ xasida yi sëriñ. Nan ngay demee ci mbindum sa sëriñ, nga dem ci sam noon naan ko expliquer ma nu mu ko waxee ak fii, ndax dafee juum ak juumu feek. C'est pas possible. Sëñ Mohamed Ba, bismillah, maa ngi tuub bu baax.
Waaw, macha Allah, taaliqaat yi itam am na solo. Aouzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu Cheikh na Ben Bachir ci jàngale bu kawe bi mu doon def, nga xam ne niveau bi dafa kawe ba boo concentré wul yu bëri mun na doo ko comprendre tellement ni niveau bi kawe. Waaye di ko Cheikh Ibrahima Fati tënkee moom leer na, foog naa mooy ñu ngi nii itam modérateur bi ak képp ku fi nekk ci panel bi di wax ne ñëpp abonné ci compte Ben Bachir bi pour mu am doole, parce que am na ñoo xam dañuy soxla abonné yu bëri pour mun a taal vidéo wala pour buñ bëggee indi dalil mun a taal seen caméra. Kon nañu abonné ci compte bi di ko partager itam mbokk yi, ndax jàmbaar la ci groupe WhatsApp bi ba léegi. Léegi nag li mu doon wax ci tënk, wahabiste yi dañoo ñàkk kilifa. Maanaam buñ tuddee borom xam-xam ñu ne de borom xam-xam yi, maanaam buñ ñëwee ci wàllu xadis ñu ne muhaddisuun yëpp ay ahlu sunna lañu, yaani ñun ak ñoom ñoo bokk ci liñ nekk. Ñu ñëw ci mufassiruun yi ñu ne mufassiruun yëpp ñun ak ñoom ñoo nekk, ñoo bokk ci liñ nekk. Ñëw ci maariqoon yi ñi nettal taarix ñëpp ñu ne ñun ak ñoom ñoo bokk ci liñ nekk. Wahabiste toog toog guddal sikkim, cëkkal tuba, xool xool gisut ci ku mu mën a wéeru. Ma ne ko man awma bàyyi, xaaral dem sàcc bàyyu jàmbur. Su ko defee ñëw ci benn borom xam-xam ne kii su ñun la bokk, te buñ demee borom xam boobu ci boppam dafay weddi ni man bokkuma ak mujassima yi, man ci ahlu sunna wal jamaa laa bokk. Léegi nag ci ut bàyyi boobu ñu nekk, nga xam ne dañoo rafle bàyyi, ñuy wër di ut bàyyi, di ut bàyyi, di ut bàyyi ba gëstu daje ku tudd Abul Hasan al Ashari, ni ko nit ne kay par la force yow suñu bàyyi, yow suñu bàyyi nga ñun. Abul Hasan ci ay téeréem ne man duma seen bàyyi, juruma leen, yëguma ni existé ngeen. Taalibe mi ñëw ne Abul Hasan jurut leen, bokk leen ci moom. Wahabiste ne ala mukk, foog nga nekk suñu baay. Léegi nag loolu moom mooy lan? Mooy dañoo wax ne Abul Hasan ñoom ci pas-pas bi ñu nekk la nekk, waaye bokkul ñun ci pas-pas bi ñu nekk ñun lu ñuy tuddee achaira. Léegi Ben Bachir nag doon wone loolu du dëgg, te lii wone du dëgg, taalif yi mu taalif yëpp ak ñi ko tarjamaal yëpp lii lañ wax ci ñoom. Léegi ci biir taalif yooyu mu taalif am na ci téere yu bari, biñ ci gën a ràññee fan yi ci bi ñuy tudd mooy al ibana. Al ibana boo xam ne an usul diyaana dafay wax ci masala diine, wax ci sifaateeg ak ci asmaa ak yu demee noonu. Léegi nag ci biir loolu benn mbokk bu ñuy wax Nasiru Sunna, man ma tuddee ko Nasirul Bida, nga xam ne mu ngi dugg ci TikTok yi comme ni ko Seydi Arabia waxee ko rek, dafay wax ne Abul Hasan dafa génn ci li mu nekkoon. Ñu ne ko saxalal loolu mooy bi maanaa ñoom ñu déggee ci ni Abul Hasan al Ashari dafa nekkoon ci bidaa bu njëkk, mooy bi mu nekkee ci itizal, mu jóge ci njëkk mu waa bi mu nekkee ci itizal, mu jóge ci bidaa boobu ñëw ci beneen bidaa muy kullaabiya, ki ci gën a ràññee muy Ibnu Kullab. Ñu ne mu tuub ci bidaa boobu ñëw ci beneen, ci door ñëw ci ahlu sunna wal jamaa. Nag boole ne loolu fan ngeen ko teg? Ñu ne la parce que dafa wax ni man ci mazhabu Ahmad laa taalifee Ibana. Léegi loolu Ben Bachir li mu wax, Ibra Faat li mu wax dafa leer, dafa jaramat. Mooy nekkut ni Ahmad Ibnu Hanbal ci wàllu pas-pas dafa am mazhab boppam, ñu ne bii mooy mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal, Ibnu Kullaab ñëw mazhab boppam, ñu ne bii mooy Kullaabiya. Déedéet, amu ci. Li ci am mooy naka la ñu gëmee Yàlla ci wàllu aqida. Ahmad Ibnu Hanbal ne man nii laa gëmee Yàlla, melokaanam nii laa ko gëmee, nii laa ko gëmee. Waaye nag man sama position ci yenn sifaat yi ak ci yenn tur Yàlla yi Wala ci xalqul quran ak yu demee noonu, man li ma ci gën a taamu mooy ngeen bañ ci xuus, wax leen ko ni ko salafu saalih doon waxee. Bi yenentu neewee jaariya bi mooy jaam bi, ana Yàlla, ayna Allah, mu ne ko fi samaa. Yenentu bi nekku fa naan ko fi samaa fi zaatihi wala fi, daf ko nee rek goreel ko. Le fait que yenentu bi kay wax fi samaa rek, yenentu bi yem ci loolu, neew ko ndax ci benn lu asamaan la nekk, ci ñaareelu asamaan la nekk, ci ñetteelu asamaan la nekk, wala ci arsh bi la nekk, loolu yëpp dugg ci. Kon na ngeen jàpp ne allahu fi samaa jeex na. Laa duñ ko ne bi zaatihi, duñ ko takyif, duñ ko tamthil, nañ yem fi lafzu bi yenentu bi yem. Ahmed ne man loolu gën a dal sama xel balaa ngay wax dara, comme ni ñuy xuusee ci xalqul quran. Léegi neel alquran moom sifa la min sifatillahi tabaraka wa taala, bu fa nekk naan kalaamu nafsi bi ak wala kalaamu wala yow li ngay tudd, yaani mushaf bi mooy maxluuq, waaye amma maanal quran ci wax ba nga xam ne wax joo xam ne an nafsi lay nekk, yaani dafay aju ci zaatullahi tabaraka wa taala, boobu xayru maxluuq. Ahmed ne yooyu yëpp buñ ci dugg, na yem fu ñu yem rek. Léegi nag ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci ilmul kalaam, ñu ne dëgg la, am na yenn baat yoo xam ne salafu saalih, yaani ci qurun, ci xarnu bu njëkk bi, daawuñu dugg ci yenn baat yi. Boo nee yadullaahi, den naan yadullaahi, jeex na, mais kenn du leen questionné. Donc c'était pas la peine ñu nekk foofu di détailler. Léegi nag bu jamono demee ba nga xam ne léegi dafay saxla nit, boo nee yadullaahi, danaan la maa maanal yad. Su ko defee nag yow boo dajalee xam-xam yépp yi war a tax nga tontu ko tafsil, dafay war nga tafsiloo ko balaa muy weddi Yàlla ci ñàkk comprendre moom. Ahmad Ibnu Hanbal fii la xaw uuteeg tuuti lenn ci imaam yi. Léegi nag loolu du Abul Hasan al Ashari kese, du Ibnu Kullaab kese, xatta Yaxya Ibnu Ma'in ci boppam nga xam ne imaamun min aimmatil hadith, uute nag Ahmad Ibnu Hanbal ba Ahmad mere ko ci. Mooy lan? Ndax dañu xuus ci yenn baat yi. Ahmad ne bu ci kenn xuus, keene noono, comme maanaam ñi nga xam dañ leen forcé, comme buur bi convoqué ne boo ñëwul waxtaan ci masala bi danañ la dóor mbala danañ la fitnaal wala danañ la rey. Su boobaa dañ la forcé, dangay ñëw waxtaan ci masala boobu liñ ci gëm. Ahmed ne bu ci kenn waxtaan, même buñ leen di dóor. Ñenn ñi nag bi ñuy layal Ahmed dañ naan la Ahmed daf ko doon def pour wane nit dëgër gi mu war a dëgër ci pas-pasam ak lu ko ci munta fekk na assumé. Ñenn ñi ne non non non, même bu dee Yàlla ngay défendre, bu la sa bakkan noree ñàkk, boo ci noree ñàkk sa bakkan, defal lu lay musal, ndax am na saxaaba bu waxoon yent bi wax bu tegginewul pour muccal bakkanam, te bi mu ñëwee yent bi yedd ko ci, kon loolu dagan na. Wuute bu sew boobu noonu moo dox ci diggante Ahmad ibnu Hanbal ak yeneen ay imma yi. Te loolu du Abul Hasan al Ashari kese de, du Ibnu Kullaab kese de, waaye même ñi mu doon àndal nga xam ne ñoom ay copains lañu ci langage moderne, ay copains lañu, ñoom ñoo doon fréquenté, def ci uuteeg ñoom ba jote ceeg ñoom ba mere ci ñenn ñi. Kon loolu lu moto bàyyi xel la. Nekkut Ahmad dafa am mazhab boo am dafa lay wax ci wàllu aqida comme ni mu amee mazhab ci wàllu fiq, ñu naan kii Maliki la, kii Shafi la, wàllu pas-pas demewut noonu. Léegi bu kii neewee man ci mazhabu ahlu, man ci mazhabu Ahmad laa nekk, mooy moom ak Ahmad ñoo bokk nañ déggee sifaat yi. Léegi nag mu des léegoo-leeg man damay dem ba si yàgg ma def ma firi, ma détaillé, waaye Ahmad du détaillé, ndax dafa am lu muy bañ ci détail bi. Loolu moo ñu uute. Léegi nag loolu li fa jar a xam mooy Ahmad ndax ci ahlu sunna wal jamaa la bokk ci passeport, dañ naan ko dëgg la, ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. Abul Hasan al Ashari ndax ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, ci la bokk. Ibn Kullaab ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, ci la bokk. Ba ñu ak ñu mel ñooñu ñoom ñëpp la. Léegi nag naka la ñu nattee nit ci wàllu pas-pas, ndax ci ahlu sunna wal jamaa la bokk? Naka la ñu nattee loolu? Xaaliban bu ñu waxee ci ahlu, ci pas-pas, ci wàllu aqida, mooy melokaani Yàlla naka la tudd, ay asmaa am naka la tudd, Yàlla naka la mel ci sifaatam yi ak ay afaalam, ay jëfam, yaani bind. Kan moo jagoo bind? Ñu ne Yàlla la. Kan moo jagoo rey? Ñu ne Yàlla. Kan moo jagoo dekkil? Kan moo jagoo wërsëgale? Yàlla la. Yooyu mooy jëf yi nga xam ne moo koy jëf. Léegi nag melokaane mi mooy naka la melalee boppam. Melal na boppam ku xam, melal na ñu tuddee ko mutakallim, melal na boppam ku xam, ñu tuddee ko aalim, melal na boppam ku am kattan, qudra ak yu demee noonu, ñu tuddee alqaadiru, ak yu demee noonu.
Ku benn tuddee na boppam koo xam ne dafay sax albaaqi, yooyu noonu dañ koy gëm. Léegi nag ci biir turu Yàlla yooyu tabaraka wa taala, nga xam ne yenn tur yu aju ci jëmmam la, yenn melokaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla tabaraka wa taala wax na wax ci mujjalu wax ji, mu xamle ni wax ji waxuma ko ci xaqiqam, waaye dama koy wax majaaz, ci majaaz, buntu majaaz laa koy wax. Yaa ni baat bi ngay dégg ci zahir du baat boobu man laa ci jublu. Su ma ci jëlee benn misaal, Yàlla wax na ni dinaa feebar, dinaa feebar, dinaa xiif. Te bi muy dafay wax jaamam ne ko man feebar naa te set si woo ma, xiif naa layaloo ma, mar naa nandaloo ma. Mais loolu zahiran bu ñu ko jàppee mooy Yàlla dafay xiif, dafay feebar, dafay kii. Su Yàlla ne ñu fàtte ko, Yàlla fàttale nasullaa fa nasihum, ñu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte leen. Baatu annisiyaan, maanaam sifa annisiyaan, loolu Yàlla melal na ko boppam. Waaye ci xadis bale ma njëkk junju, Yàlla dafa wax ni sama jaam feebaroon na. Yaani kon bu newee man Yàlla feebar naa, jublu ci moom Yàlla moo feebar. Man mar naa, du moom Yàlla moo mar. Yàlla mar jomb na ci moom, xiif jomb na ci moom. Waaye dafa lugal ne sama jaam sàngam feebaroon na, boo ko seet woon te Yàlla tax day mel ni man nga seet, boo ko sama jaam nangam xiifoon na, boo ko layaloon te Yàlla tax day mel ni man nga layal. Yaani dinaa la fay tiyaaba. Loolu la ci Yàlla jublu. Kon foofu Yàlla bàyyi na lafzu zahir bi ñëw ci kii bi. Yow léegi loolu Yàlla def, boo ñëwee ne dafa xaraam ñu def ko, loolu kan nga critiquer yow? Loolu la chaque ni Yàlla nga critiquer, parce que Yàlla def na lu ñu warul def, Yàlla def na lu ñu warul def. Léegi mu am beneen mbir, su fekkee Yàlla dafa ne man damaa feebar, waaye li ma jublu ci sama feebar bi sama jaam moo feebaroon, Yàlla dafay mel ni kon maanaam boo yoree déggin waxaa bi la nga fa mën a déggee rek mooy kon jaamu Yàlla bu feebaree Yàlla moo feebar, parce que loolu la xadis bi saxal zahiran. Léegi ñaar rek mooy mën a nekk, mooy nga tawil ko wala nga tafwid ko ne allahu alam bi muraadihi, wala nga ne bi maana zalika nangam ak nangam. Léegi nag mazhab boobu noonu ci la Yàlla tabaraka wa taala wàccee diinam ji, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ay baat, ñu ne yonent bi lan la wax, yonent bi lan nga jublu ci baat boobu? Yonent ne baat bi lii laa jublu, jëlee ko ci xaqiqaam andi ko ci majaazam. Kon loolu la yonent bi nekkoon. Al qurunul mufaddala ci lañ nekkoon, mooy xarnu yi salaasa. Li yonent wax ni gi gën ci sama ci qurun yi mooy xarnu bi ma nekk man, summa alladina yalunahum, ba riwaay ñëw, bii def ñaar, bii def ñett, bii def ñett, bii def ñeent. Alaa yeti xaal kama qaala sallallahu alayhi wa sallama ci ni mu yemale lim bi. Léegi nag ñun ñii ki ñuy topp mooy Abul Hasan al Ashari, moom ci mazhab boobu la nekkoon. Léegi ab Ibnu Mansour mooy Nasirul Bidaa, li mu bëgg a saxal ni mooy kii dafa am beneen marxala, ma ne ko saxal ko. Mu indi imaamu Zahabi, wax naa la li Zahabi wax, li sax ci imaamu Zahabi. Mu indi Ibnu Kathir, wax naa la li Ibnu Kathir li sax ci moom. Léegi bu fekkee ne moom dafay wax ni moom dafay sukkandiku ci ahlu sunnati wal jamaa, te ahlu sunnati wal jamaa mooy baat bu ñëwee ñu bañ ko tawil, bañ ko tafwid, waaye ñu saxal li Yàlla tabaraka wa taala wax. Mu ne moom dafay sukkandiku ci ahlu sunna wal jamaa, te ahlu moom selon ñoom wahabiste yépp dañ naan ku nekk ci ahlu sunna wal jamaa du tafwid du tawil, dafay bàyyi wax ji ci xaqiqam. Léegi nag kon bu fekkee imaamu Zahabi dafa ci Sira Alamin Nubala, mu ne ci kii ma juz 8 page 150, page 105, mu ne ñun man imaamu Zahabi maa ngi wax ci buntu sifaatullahi tabaraka wa taala, dafa ne fa qawluna fi dhalika wa baabihi, suñu buntu ci masala yooyu ci yenn sifa yi ci Yàlla ak buntu bi yépp mooy al iqraaru, mooy bu baat bi ñëwee nga dëggal baat bi, wal imraaru, wala nga bàyyi nga dëggal rek bàyyi noonu bañ a xuus. Mooy doone Yàlla mu ngi ci arasam bi zaatihi, loolu doo ko wax. Dangay wax Yàlla summa stawa alal arshi, jeex na, dëgg la. Wala bi ma sama mahallu shaahid mu ne wa tafwiidu maanaahu ila qaa'ilihi as-saadiqi al-ma'suum, mooy baat bi bu ñëwee nga def tafwiidul maana ne allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla de dëgg la wax ne yadullaahi, dëgg la kon yadullaahi, waaye nag bi maanaal yad loolu allahu a'lam bi muraadihi, nga ne xawma lan la Yàlla nu jubbu ci kii, waaye doon ne yad ci xaqiiqa baat bi ci zahiram, Imaamu Zahabi nee na moom duñ def loolu, dañuy wax al iqraar wal imlaar wa tafwidu maanaahu ila qaa'ilihi al sadiqul masduq. Kon imaamu Zahabi moom daf fi tafwid. Bu fekkee ne ku tafwid bokkul ci ahlu sunna wal jamaa, kon yow da nga fekk ku nekk ci bidaa nga jël ay waxam di ko sukkandikoo. Su fekkee nangu nga Zahabi ci waa sunna la bokk, kon moom dafa def tafwidul maana. Am na feneen sax ku muy tarjamaal ñu muy nettali kenn lu mu doon critiquer kooku ni dafa daan wax ni lu ñëw dañ koy bàyyi ci zahiram. Imaamu Zahabi lan la ci def? Bu fekkee ni wax jooju day dëgg la, moom moo ko wax, su boobaa kooku alkaan na ñeel na ko ak cànkute ñeel na ko. Kon imaamu Zahabi dafa woo képp ku wax ni baat bu ñëw ci sifa Yàlla tabaraka wa taala dañ koy bàyyi ci zahiran, kooku alku ñeel na ko ak cànkute ñeel na ko. Lu tax loolu? C'est parce que dafa am ay ahadis yoo xam ne wala ay aaya yoo xam ne boo ko bàyyee ci zahiram da ngay saaga Yàlla tabaraka wa taala, te ku saaga Yàlla cànkute ñeel na la, génn ci diine ñeewal na la. Léegi bu fekkee ci Ibnu Kasir, moom waxoon naa leen, moom moo dëggalal boppam, dafa ne yow danga maa bañ ngir ni ashari laa, ci bi mu doon werante kenn nag ci doomu sëriñam mi, man maay jàngale ci jàkka ji wala yow yaay jàngale. Mu ne ko yow de contre bi nga ma contre rek mooy xam nga ni man ashari laa. Loolu Ibnu Kasir moo ko saxalal boppam. Wala boo loolu yëpp sax lu ko gën a sori, lu ko gën a jege, boo demee ci tafsir Ibnu Kasir, moom bi muy wax yadullahi fawqa aydihim, dafa ne ay yadullahi la ci Yàlla jublu mooy huwa moom Yàlla tabaraka wa taala xaadirun maahum yasmau aqwalahum wa yara makaanahum, mooy Yàlla mu ngi xam ci place bu nekk, mu ngi seen place, mu ngi dégg seen wax, mu ngi teew ak ñoom bi maanal yadd. Loolu la ko Ibnu Kasir tafsiree. Léegi moom Ibnu Mansour mii nasirul bidaa, bu fekkee dafa dëggal ni Ibnu Kasir ci ahlu sunna la bokk, Ibnu Kasir tafwid na, tawil na. Bu fekkee dafa dëggal Zahabi ci ahlu sunna la nekk, Zahabi tafwid na, tawil na. Léegi nag mu des kon bu fekkee tafwid ak tafwid dañoo nekk ci nitu bidaa, kon moom naka lay nekkee sunni di layoo ci waa bidaa? Mooy jullit naka lay layoo ci yéeféer masalan? Kon loolu wax ju yàqu la. Léegi nag mu des beneen wax, mooy Abul Hasan al Ashari li ñuy wax ni téere bi mu mujjee taalif. Léegi ñu ne la même boo bàyyi Ibnu Kasir, parce que ñoom ñaar rek ñu wax ci buntu boobu ci lii nii. Léegi Ibnu Kasir wax naa ne li sax ci moom mooy ñaari marxala moo toll ci moo wér ci Abul Hasan Az-Zahabi, li sax ci moom mooy ñaar. Léegi nag lan la ñu lay wax? Dañ naan la boo demee ci al Ibana da nga fa fekk Ibana al imaamu Abul Hasan al Ashari li mu fay def dafa uuteeg li Ash'ari yi nekk. Loolu est-ce que dëgg la? Loolu du dëgg, te nañu xool lan mooy weddi wax jooju. Mooy Ash'ari ci liñ nekk mooy tafwid wala ta'wil, tafwid wala ta'wil. Léegi nañ dellu ci téere al Ibana, ñu xool bu fekkee ni dafa ta'wil, ñu xam ne kon mu ngi ci al kullaabiya bi mu nekkoon ba léegi. Bu fekkee musul ta'wil ci téere bi, ñu xam ne kon ñoom wahabiste li ñu wax benn la. Léegi boo demee ci Ibana ci safha 116 bi muy indi yenn ci yi nga xam ne Yàlla daf ko indi ci Alquran, yoo xam ne Yàlla par exemple Yàlla par exemple summa stawa alal arsh, genre kii yu mel noonu, ak Yàlla du wax ak benn mbindeef lul ci buntu waxyu wala ci buntu ilham. Bi Abul Hasan daf indee kii boobu ba pare, ba muy wax ni summa ban ay la indi woon sax? Waaw, mu ngi mujjee jeexal walaw tara idil mujrimuuna naakisuuna ru'usahum inda rabbihim, mu ne wa qaala azza wa jalla wa aradu ala rabbika safan. Dafa ne maanaam aay yu bëri yi mu indi, damay bañ a gudd. Dafa ne kullu dhalika yadullu ala annahu tabaraka wa taala laysa fi xalqihi wala noonu sama xalu shahid du foofu. Wala dafa ne aay bi ma soxla, dafa ne allahu nuuru samawaati, allahu nuuru samawaati.
Yàlla moom mooy leeru asamaan. Dafa ne Yàlla dafa tuddee boppam nuuru samawaati. Yàlla mooy leeru suuf, mooy leeru asamaan. Mu ne nag leer boobu noonu dafay mun a nekk ci ñaari maana: imma an yakuna nuuran yasma'u aw nuuran yara. Dafay nekk leer buy gis mbala leer buy dégg. Léegi nag mu ne képp ku saxalal Yàlla ab gis, weddil ko dégg, yow weddi nga Yàlla. Wala képp ku saxalal Yàlla dégg, weddil ko gis, yow weddi nga Yàlla. Léegi nag mu ne summa stawa alal arsh bi Yàlla di wax ni, mu ne dëgg la, Yàlla mu ngi yemoo ci arsham, waaye nag yemoo boo xam ne du yëngatu, du al istiqraar, comme ni ko Xasan Ibnu Mansour waxee ci page 116. Dafay wax ni wa annahu tabaraka wa taala mustawiyan ala arshihi subhanahu bila kayfa wala istiqraar, taala allahu tabaraka wa taala amma yaquluna alzalimuna waljahiduna uluwan kabira. Yàlla tabaraka wa taala dafa istawa ala arshi, waaye nag lu dul al istiqraar, comme ni ko Xasan Ibnu Mansour mus ko waxee ci groupe WhatsApp bi. Dafa ne bi maanaa al istiwa, istiwa mooy al istiqraar. Kii nag mu ne bila kayfa, Abul Hasan al Ashari dafa ne bila kayfa wala istiqraar tabaraka wa taala. Kon baat yooyu Abul nasirul bidaa ni mu firee baat bi daf, maanaam ni mu jàppe ni noonu la ko gaa yi déggee, Abul Hasan al Ashari fii daf ci uut ak moom. Muy benn. Léegi boo ñëwaatee ci cent, ci par exemple ci 118, waaw, xaar ma ñëw.
Naasirul bidaa boole naa ci haadimu sunna wa haadimu sunna. Naasirul bidaati wa haadimu sunnati day caaxaan waa jooju. Sëñ Rafeex, ña ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér.
Voilà, nasirul bidaa na ko nit ñi tuddee tur boobu. Léegi boo dem, maa ngi woon ci boo demee ci ibaana ba léegi, maanaam man nag nekkuma fi sax di wax ibaana bi wahabiste yi tabu wala ibaana bu waa sunna tabu. Déedéet, ibaana boo jël laa wax, ibaana boo jël baat yi mu ngi ci, parce que li ñu mënoon yàq moom lii mënu ci bokk, parce que li def fës fës boo xam ne buñ ko effacé, musiba bi leen ci fekk, duñ xam fu ñu koy waxee. Boo demee ci ibaana bi Abul Hasan al Ashari, maanaa Ben Bachir leeral na ci uute bi ñëw ndax Abul Hasan al Ashari moo taalif ibaana wala taalifu ko ak lan moo ci wér. Ñun nangu nañ ni moo ko taalif, waaye tabu yi dafa uute. Ñi yor ibaana bu baax bi dëggal nañu ibaana bu baax bi Abul Hasan al Ashari mu ngi ko taalifee ci manhaju al kullaabiya, mooy ahlu sunnati wal jamaa. Léegi nag même ibaana bi nga xam ne wahabis yi dañ ci dugg foo ci, comme ni Alpha di defee dem Maroc def papa doom yaay, nga xam ne kii yooyu dañu maanaam ni ñu bëree caaxaan ñoom wahabis yi ni ñu foowee ci biir ibaana, même téere bi nga xam ne foo nañ ci lii mu ngi ci. Bi muy wax moom dafa ne summa stawa alal arshi arrahmanu fa fasal bihi xabira. Mu indiwaat benn ay summa stawa alal arshi malakum min waliyin wala shafi. Mu ne fa kullu dhalika yadullu ala annahu tabaraka wa taala fi samai mustawiyan ala arshihi wassama bi ijma'i nnaasi laysat al ard. Fa dalla ala, sama mahallu shahid mooy lii, mu ne fa dalla ala annahu taala munfaridun bi wahdaniyatihi mustawa ala arshihi istiwaa'u munazzaha wala munazzahan anil hululi wal ittihad. Mooy yéen wahabiste yi li ngeen di saxal ne allahu tabaraka wa taala fi samaai bi zaatihi, nga xam ne Ibnu Baz, maanaam ku yëg wahabiste yi am na ñu ci wax ni Yàlla mu ngi gën a jege asamaan bi zaatihi, yaani asamaan la gën a jege ci suuf bi zaatihi, mu ngi ci seen téere fees dal. Léegi nag Abul Hasan al Ashari nee na déedéet, istiwa Yàlla tabaraka wa taala bokkul ak nga xam ne dafay nekk alxulul wala ittihaad, mooy Yàlla ñëw fekk si jaamam wala jaam ñëw nekk si Yàlla. Loolu mënul nekk, mooy Yàlla ak jaam bi. Comme par exemple li ñuy wax ñoom arash, Yàlla mu ngi ci kaw arasham toog, arash benn mbindeef la, Yàlla bi zaatihi toog ci kaw arash. Abul Hasan al Ashari nee na loolu mënul nekk parce que loolu yellul ci ak Yàlla tabaraka wa taala. Kon fii da ngay gis ni Abul Hasan al Ashari li muy dëggal mooy ni te même bi mu wax ci wa jaa rabbuka wal malaku safan safa gën na ci yaatal. Mu ne nag jaa, maanaam Yàlla buñ neewee dafay ñëw, tegtalewul ni dafay ñëw ci jëmmam comme niñ ko xamee. Mu ne tegtalu, mu ne loolu tegtalew ko. Loolu mu ngi ci Ibaana, mu ngi ci Risaala ila ahli saxir bi Asan doon sukkandiku keroog. Kon fii liñ ci déggee mooy Ibaana, borom téere bi dafa tawil, dafa tafwid. Tafwid mooy nga jël baat bi ci zahiram, nga ne maanaa bi du zahir bi lay tegtale, waaye maanaa bii lay tegtale. Wala nit Yàlla wax tabaraka wa taala, nga ne baat bi mu jëfandikoo dëgg la, waaye nag du ni nga ko fogee yow, bi maanaa du ni nga xamee baat bi ci luxa, du loolu la Yàlla jublu ci baat bi. Loolu mooy tawil. Tafwid nag mooy nga indi baat bi ne allahu a'lamu bi muraadihi, jeex na, Yàlla moo xam lam ci namm, jeex na. Te loolu Abul Hasan al Ashari def na ko. Li tax nag ñu indi Ibaana, c'est pour dëggal comme nee nañu Ibaana la mujjee taalif. Lii ñuy wax ne ahlu sunna wal jamaa daawuñu ko def, lii Abul Hasan al Ashari def na ko ci Ibaana. Te lii ñett laa ci joxe, waaye maa ngi ci lu ëpp 10 ci lépp ci Ibaana. Léegi nag mu des li tax ñuy wax ni Abul Hasan al Ashari dafa génn ci yoon Ibnu Kullab, daal di nekk ci yoonu kii. Jox naa la benn téere Abul Hasan al Ashari. Léegi nañ dellu ci beneen téere muy Risaala, nga xam ne Asan Sànq keroog bi ñu waxee ma andil ko waxu Ibnu Hajar al Asqalaani ak waxu Ibnu Taymiya, daf ma ne déedéet, man waxuma Ibaana, man Risaala laa wax. Ma ne ko léegi baax na, nañ teg Risaala, nañ teg Ibaana, nañ dellu ci Risaala. Risaala boo delloo ci page 130, borom téere bi dafa indi ay ijma yoo xam ne jullit yi, borom xam-xam yi ñoo ci dëppoo. Mu ne ma wa ajmalu al ijma u taasi, dafa ne borom xam-xam bi tabaraka wa taala dëppoo nañu ci Yàlla dana mere kuréel, dana kontaan ci kuréel. Mu ne li Yàlla jublu dina mere kuréel mooy mbugal bi mu leen nar mbugal. Li Yàlla jublu dina li Yàlla jublu ci dina mere kuréel, wa ajma'u ala annahu tabaraka wa taala yarda, Yàlla li juñ jublu ci Yàlla tabaraka wa taala dafay mer, dafay kontaan ci kuréel mooy lan? Mooy Yàlla wa dafay fas yéene gërëm kuréel boobu, yaani may leen xéewalam. Li Yàlla war nag, li Yàlla jublu, liñ jublu ci Yàlla dina mere kuréel mooy lan? Dafay li mu jublu ci mbugal leen, iradatuhu li azabihim. Li Yàlla jublu ci dafay mere kuréel mooy nam mu mbugal bi mu la nar a mbugal, waaye tekkiwut bu dee mer liñ xam ci baatu zahir bi xaqiqam mooy man par exemple ma jékki-jékki nga def ma lu ma neexul, ma mer nag kii la nii. Waaye Yàlla bu ñu waxee mer mooy daf leen nar a mbugal. Bu Yàlla waxee kontaan mooy daf leen nar a gërëm. Boo demee ci Risaala ila ahli saxir, loolu la wax, loolu la saxal ci al ijma at taasi 100 page 130.
Waaw ko sëñ bi, kon ñoom reetaan gi ñuy saxalal Yàlla sama borom nag sifatu dax ki.
Dax ki Buxaari ci boppam loolu daf ko tawil moom.
Ah, nee nañ foofu kii do Buxaari ci kii bi, waaye nusxa bu kii bi, waaye fa lañ ko gis, mais ci Buxaari dëgg-dëgg gisuñ ko fa.
Léegi Ibnu Hajar al Asqalaani moom dafa wax ci Fathul Baari, dafa ne Buxaari yëpp aayab yi nga xam ne dafay aju ci wàllu aqida dafay sukkandiku ci Ibnu Kullaab, ci lay sukkandiku. Léegi bu fekkee Ibnu Kullaab moom nitu bidaa la, kon Saxiixul Buxaari lépp lu fa nekk sifaatullahi tabaraka wa taala kon bidaa la, kenn du ko jël, benn jullit du ko jël.
Te dëgg-dëgg.
Bu fekkee loolu, waaw, parce que bu fekkee ni man ki may sukkandiku du nit ku baax, kon man li may def baaxul.
Waaye maanaam yow léegi Saxiixu Buxaari ñoom nee nañ la fa nekk wér na, te gis nañ kullu shay'in xaalikun illa wajhahu, mu moom Buxaari ci boppam mu taawil ko, te ñoom dañuy saxalal wajhu suñ borom.
Ma ni gis nga ta ba buntu boobu, maanaam buntu sifaat yi, buñ ko toppoon.
Buxaari Wér, Buxaari am na lu wérut de, ndax ñoom nee nañ taawil boobu baaxut moom. Te Buxaari lépp wér na.
Buñ ko toppoon Buñ ko toppoon, maanaam buñ toppoon manhaj boobu ñuy wax, kenn ci kaw suuf du nekk nit sunna, xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que bu dee tawil wala tafwid mooy génn ci sunna, yonent bi def na ko, saxaaba yi def nañ ko, Ibn Abbas def na ko. Ibn Abbas moom mooy kan? Du moom lañ mooy jub, moom la yonent bi ñaanal hibrul umma tabaraka wa taala radiallahu anhu. Léegi kooku yonent bi ñaanal loolu, bu fekkee moom nitu bidaa la, kon nu ñu def ñun? Ñun xanaa nitu safara directement la ñu nekk. Léegi boo demee ci risaala boobu tabaraka, risaala boobu même bi mel ni summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaan Ba aaya bi jeex, summa stawa alal arsh ba aaya bi jeex, dafa ne yaani Yàlla liñ ci jublu mooy istiwa, bokkul ak alxululu wal ittihaad. Bu fekkee nag da nga bàyyi istiwa ci baatu zahir bi, xaqiiqa baat bi mooy xulul daf fay am wala ittihaad, mooy Yàlla dafay fekk arash jax nekk ci arash, wala arash ñu fekk si Yàlla nekk si Yàlla. Ñaar yooyu yëpp bokkaale. Loolu la ñu maanaam ñoom du loolu la ñu saagaa sufiyanke. Ñoom sufiyanke dañoo gëm wahdatul wujud, dañoo gëm xulul, dañoo gëm ittihaad. Léegi ñoom ñoo gëm ittihaad, ñoom ñoo gëm xulul, mooy Yàlla déplacé wu fekk si jaam bi wala jaam bi fekk si Yàlla bi zaatihi tabaraka wa taala. Léegi bu fekkee xadisu nuzul dañ ko bàyyi ci xaqiqa, mooy laa shakka ni Yàlla dafa fekk si jaamam, te ñoom dañuy wax ni Yàlla dina ñëw bi zaatihi tabaraka wa taala, Yàlla dina ñëw bi zaatihi tabaraka wa taala. Léegi boo ñëwaatee ci boo ñëwaatee
Ibnu Xayyim nee na suñ borom day wërweelu ci suuf si.
Ibnul Qayyim.
Waaw, wa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi. Sëñ naan te ñu ngi lay siyaar.
Déet, yow xanaa déggoo Ibnul Qayyim mu ne Ibnul Qayyim mu ne Ibnu Taymiya téye na roxam ba won ko kii Kawsara, géeju Kawsara.
Oh, fettasi leen, fettasi leen ci daayira bi, daayira Ibnu dexu Kawsara ga nga xam ne yonent bi ko dencal.
Waaw, inna a'taynaaka al kawsar de moom Ibnu kii comme na ko moom.
Allahu akbar.
Ibnul Qayyim gis na ko.
Kon kay daa demoon barsàq rek.
Ah, xam naan gis na ko de.
Allahu akbar, waaye ñi ñoo bëri baatin waay.
Bëri nañ baatin de.
Bismillah, continue.
Bon, Nasirul Bida muy fii.
Waxaadi mu sunna ma ngi ci suuf, nee na liñ ko wax metti na ko lool tur woowu.
Ah, moom na kii rek. Démb fii la man maa ngi koy topp boobu ba léegi na tuub publiquement. Démb dafa yëg ci live Lamine nar fa ñetti nar publiquement. Ma ne ko ku nar publiquement da ngay tuub publiquement, sa waay bañ a tuub.
Na demande de.
Voilà, léegi Nasir.
Moom day ñëw.
Xam naa ma yemaale fii. Voilà, léegi ma yemaale léegi. Waa déglul, léegi ma yemaale fii, bàyyi mbokk yi ñu def seeni commentaire, ndax léegoo-léeg ngay wax dara fekk ñi ngay wax ñoo la gën a xam li ngay wax. Après boo paree Nasir, bu fekkee am nga looy ñëw nga ñëw, incha allahu rabbi. Dama tënk nag
Man kay damaa bëgg a wax li ma naqari rek, li ma naqari rek laa bëgg a wax.
Waaw.
Sa waxtaan wi yëpp leen dong moo ma ci naqari de.
Waa
Nasirul Bidaa dong moo ma naqari ci sa waxtaan wi.
Ah yow.
Waa Nasir, xaaral nga wax li la naqari, dégg nga. Mayel gaa yi ñëw ba pare, après nga wax li la naqari. Mën ngaa tëj micro bi, may gaa yi ñëw ba pare, incha allah.
Mais yow Yow Nasir, Nasir, yow sharhu sunna bu Barbahaari dafa ne nit bu peegul sunna waruñu ko wooyee nit sunna.
Bismillah. Son bi def
Yow da nga peeg sunna te yëguñu ko.
Non, waxul loolu de, yéen da ngeen di tooñ rek.
Aha kay, aha kay. Yow bàyyi
Xisaalu sunna la wax, xisaalu sunna. Déglul, ñun ñoo xam, yéen xamoo leen. Déglul.
Xam nga démb ni nga wedde woon, démb ni nga wedde woon texte ba ma xëy taf ko ci live Mouhamed. Bàyyi di weddi.
Non, maa jàngi woon, maa jàngi woon lii.
Loo xamul da ngaan xaw ma.
Yow mutasawif.
Day yàq.
Bàyyi di weddi.
Bàyyi ma tontu ko.
Ku lay tëj?
Waaw, bàyyi mbokk.
Maa sa xarit bi la Rabia wala bébé teg. Léegi nañ bàyyi.
Déedéet, du man sax de. Non, du man de, wax dëgg Yàlla du man de.
Ah.
Mais ne na bàyyi gaa yi ñëw, ñi doog a ñëw ni nuyoo ak son boog xaa taalibe ak Rabiyatu ak Sëriñ Rafiq, ñoom buñ ñëwee ba pare, après moom xam naa ni mu woowee ba incha allah.
Voilà. Man li ma waroon wax yëpp, maanaam man li ma war a wax yëpp, man waxuma ko. Dama ci wax tuuti parce que bon, munoo nekk ci live kii bi yëpp daal, parce que li ngay wax itam am na borom xam yu nekk suuf daal.
Waa léegi benn yaa ngi fi, sëñ Bachir.
Voilà, léegi ma tënk, fàtte naa, tëjuma sax, dégguma de, maanaam tëjuma kii bi daal, dama wax ba si léegi, maanaam sama maxallu shahid ci li ma wax ak li benn Bachir wax yëpp mooy awalan lii dajji caaxaan bi Xasan nekk ak i mbokkam, mooy Abul Xasan al Ashari dafa génn ci Ashaira. Loolu du dëgg, te lii woon nag du dëgg mooy benn, nee nañu Ibaana la mujjee taalif, te loolu ci manhaju ahlu sunna la ko taalifee. Boo fa demee tawil muy foofu, tafwid muy foofu. Kon téere boobu ahlu sunna wal jamaa bu dee mooy tawil ak tafwid, kon mooy ahlu sunna wal jamaa.
Bu fekkee itam ci maqalatul islamin bi muy wax, tawil mu ngi fa, tafwid mu ngi fa. Bu fekkee ci risaala, tawil mu ngi fa, tafwid mu ngi fa. Kon téere yooyu, bu fekkee da nga ne ci ngay sukkandiku parce que da nga ne da nga foog ni yow tawilul wala tafwidul, téere yooyu yëpp tawil mu ngi fa, tafwid mu ngi fa. Kon foofu mënoo fa sukkandiku ne léegi du ashari. Beneen bi des mooy borom xam-xam yi ñoo saxal ni ci mazhabu kullaabi la taalifee al ibana. Amma nag, amma yeneen wax yi ngay wax, diw ak diw, diw ak diw neen diw taalib, maanaam bu fekkee dañoo ci wàllu tawil wala tafwid, loolu buntu bi ubbeeku na. Man Ben Bachir Rafiq, koo fi bëgg mën nga ko fi débattre incha allah. Ñu won la tale ko ci Yàlla tabaraka wa taala mii bind yonent bi mu yónni sallallahu alayhi wasallam, saxaaba ñi mu jàngal, taabiina ña ñu jàngal, atbaau taabiina ñu ñoo ñu jàngal ba ilaa yawmina haza. Borom xam-xam ahlu sunna wal jamaa dañu tawil, dañu tafwid. Boo ko weddee, albaab maftuhun.
Léegi Ben Bachir, kan moo njëkk a tuumaal wala jàpp leen ko, maanaam kii Abul Hasan ne dafa génnaat ci ngir mi? Waaw.
Léegi nag kële moom dogul de, dafa ne rek wa zakaru, te moom du directement moom moo wax wax ji, waaye Murtada Zabidi moom moo ko tuxal askane ko Ibnu Kathir, waaw, ne ko wax nañu. Léegi ñooñu wax nañu nag, dañu soxla ñooñu ñooy ñan, dañoo soxla ñooñu ñooy ñan. Beneen bi des mooy boo demee ci Zahabi moom ci boppam ak Ibnu Kasir, ñoo ci boppam ñaari marxala lañ tuxal ci maraaxil yooyu noonu. Waaye njëkk ñooñu kenn tuxalul, kenn waxul sax, kenn nekk fa naan ñaaroon ak ñettoon, dañoon dafa jóge ci itizaal ñëw ci ahlu sunnati wal jamaa faqat, jeex na.
Wax dëgg Yàlla, man daal sama gars yi, li ñu leen waxoon rek, da ngeen a manqué kilifa ak diine ci seen yoon wi. Sëñ Rafiq, ñu ngi lay ziar baax bala ñoo jox ñeneen ñi.
Waaw, bu dee da ngeen manqué bàyyi nag, ngeen ñëw ma nekk seen bàyyi, yéen wahabiste yi.
Di leen taj
Bu dee da ngeen soxla ay papa.
Di leen saxalal lii. Bismillah, sëñ Rafiq.
Sëñ Ibra Faty, maa ngi lay ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu gars yi ci kaw yëpp waaye Cheikh Mohamed Ba, sëñ Ben Bachir, Bébé Tek ak ñëpp rek, soxna Rabia, di nuyu Nasir.
Waaye nee nañ sëñ bi daa génnoon ci ilmul kalaam de, Abul Hasan. Yow moom kon sa ngir mi ko nekk daanu na yow.
Kii wàll boobu moom dama koy bàyyi ak sëñ Ben ak sëñ Mohamed Ba rek. Bu ko defee bu Nasir ñëwee rek, ñu xool ba xam danañ mën a modifier sunna gi def ko leneen wala déet. Maa ngi koy ziar, maa ngi ziar gars yëpp nag, maa leen di ziar bu baax. Xanaa ma daaneel kàddu gi rek, dama ne woon naa nuyoo sànq nag, damaa génnoon bi ma duggee noonu, damaa génnoon, moo tax bi ma ñëwaatee soog a def demande. Waaye maa ngi lay ziar bu baax, waxtaan bi am na solo lool, macha Allah, teewlu naa ci lu bare bare bare, am na solo lool lool lool, macha Allah. Naa bàyyi gaa ñu doxal ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf ay.
Incha Allah. Sëñ Bébé.
Nasir, bokk nga ci li nga war a tuub mooy li nga waxoon keroog, dafa xuloog aljubbaay, moo tax mu génn ci itizaal. Tuubal loolu. Xuloowuñu xuloo bu metti mu mer gi, maanaam du mer ngemb comme ni wahabiste yi def. Mer ngemb pour du mer ngemb.
Xam nga ko loolu ak nifaax nga ko jiiñ foofu.
Waaw.
Génn ci dara xuloo tax.
yow Waaw, voilà, moom moo toog def ñaan Yàlla tabaaraka wa taala, génte yonent bi, yonent bi ne ko génnal ci li nga nekk. Loolu la, loolu mooy li wér. Te boobu riwaay boobu képp moo sax yow riwaay bi nga xam foo ko jëlee ni dafa mer ngemb.
Aha, sëñ Bébé, te séddaleel kàddu gi, damay bañ a joxe di juum.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xanaa dañuy def rek mooy dañuy def galanterie jox suñu seet bi, comme mooy sa ñaareel bi, soxna Rabiyatu, moom man moom laay jox de, wax dëgg Yàlla.
Bu ko nangu wut a sëy si kay.
Kon soxna Rabiyatu.
Na ko leer na maa ngi wax Bu jigéen naan ko je t'aime.
dina ñëw.
Waaw, na leer, na ko leer na am na keneen ku may wax.
Waaw, dañuy jox ko soxna Rabiyatu, kon bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Kooku xanaa daa bëgg a dee nag, kooku noonu di waaj a ñëw.
Kooku daa am fit de.
Nuyu naa leen, ziyaar leen yéen ñëpp. Léegi man xam naa li ma war a wax daa gudd, nañ jox Nasirul Bidaa bala moo daw. Mu
Waaye yow daa mel ne affaire bi da laa traumatisé woon de, li mu doon wax naan Abul Hasan dafa génnaat ci ngir mi.
Kii dafa ñeme suñ borom si boppam. Déggoo mu ñuy xas naan moo jàngiwul, ñun jàngiwul.
Ah, nee na daa am ay dalil ci li mu wax de, xaw ma nag dina nangoo sampoom déet.
Waa léegi nag aca Nasirul Bidaa ñëwal te nga wax gëm ni nag Ibnu Taymiya tamit daa bàyyi woon sunna ñëw topp si ñun waa tasawuf.
Ah, nee nañ tuubal nañ ko de, mu tuub ne anal ashari.
Dafa sëriñ bi kay léegi moom tamit na ñëw bala moo daw.
bëgg naa ko
Man li ma war a wax mën na maa xaar. Nasirul Bidaa.
Ubbi sa micro bi.
Wa xaadimu
Comme que yow da ngay wa xaadimi sunna, comme yaa xaadimal Qur'an, xaadimal Qur'an.
Seen tur boobu de naqari na ma moom. Naasirul Bidaa moom metti na ma loolu moom.
May ga ñu ngi Am na
Moom nga yelloo de.
Loolu moom neexuma.
Ci suuf de.
Aboy Rabbi Njaay, ñu ngi lay nuyu. Noonu nga yelloo.
Naasirul Bidaa moom wax dëgg Yàlla neexuma moom. Tur yëpp Naasirul Bidaa moo ma ci gën a naqari wax dëgg Yàlla.
Waa ñëwal. Moom nga yelloo.
Man ma tuddee sama bopp tur bu neex, Naasiru Sunna, tur bu neex. Ngeen jël ko di ko changé di wax ay Naasirul Bidaa yu kenn xamul.
Moom nga yelloo. Moom nga yelloo waxal.
Taalibe may ga Taalibe may ga yaa ngi ci suuf de. Moom lu ko may ga yi def loo mu def ko dañ ko.
Waaw, léegi xam naa li ma xam naa li ma ci kii du bëri sax, ndax gars yi daanaka da ngay xool da ngay gis ni daanaka amuñuy dalil. Li ma ci njëkk a leeral mooy damaa dugg si rek ba Muhammad ni ma Barbahaar yi, comme que moom Barbahaar yi nee na ñun ci Barbahaar yi lañ bokk. Xam naa ñun moom fu ne lañ ñuy dugal rek. Nee na Barbahaar yi dane ku peegul sunna. Barbahaar yi waxul loolu, ku peegul sunna. Barbahaar yi xisaalu sunna la wax. Xisaalu sunna boo ko xamul mooy jikkoy sunna, maanaam koo xamee si ni doxee woo jikkoy sunna, li nga xam ne moom la sunna digle na nañ ko doxee, ko kenn war ko woowee sunni. Wax na dëgg.
Booboo gën a garaawate di boo loo peegu noo koy doxee.
Barbahaar yi li mu wax non, li mu wax kenn mënu ko, loolu kenn mënu cee werante. Wax dëgg Yàlla loolu noonu la mbir ma, noonu la demee. Koo xamee si nii sunna la mu digle moom nag, xisaalu sunna bu ko Barbahaar yi di wax, ñu bàyyi xel ñoom dañuy wax léeg-léeg dara fekk liñ ciy jublu moom mooy pas-pas yi nga xam ne si ni moom moo nekk ci sunna, nit ki daa di koy dajale li nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa dëppoo woon ci wàllu pas-pas yëpp.
Comme ay baaraam Comme cinq baaraam.
nit ki daal koy dajale. Non, loolu bokkul ci pas-pas, loolu bokkul ci pas-pas.
Ah, Yàlla am na cinq baaraam, bokk ci pas.
Pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala luy borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran ak lu wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen bu ñëwaatee wax leneen loo xamee si nii loolu gisuñu ko ci sunna, kooku lu mu
Xasan, am naa fa benn laaj de, am naa fa benn laaj, Xasan. Baatu maanaam ay nay ni, ay nay ni, baat boobu bëgg naa dalilam.
Gis naa ko ci Wallaahi ay nay ni xaqiqat.
Ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw, loolu Abul Hasan al Ashari sax wax na ko.
Nasir, bu fekkee day wax ñu koy dagg, li mu bëgg a wax du ko wax, day wéeri wéeri, nañ ko bàyyi mu def ay njuumteem rek. Mais su ko commencé ñu dagg ko, xoolal, day tourné wax leneen.
Jeex na.
Acca ñëwal te bul daw nag soo paree.
Non, man kay xam naa li ma daw moom. Léegi maanaam baatu ay nay ni, loolu boroom xam-xam yi ñi ko taxriir bëri na. Daanaka mën naa ni ahlu sunnati wal jamaa ñoom ñëpp loolu lañ boolee gëm. Mbooleem ñu toxal mazhabu salaf wala ñi ci ëpp bokk, ñu bëri bokk ci ñi toxal mazhabu salaf, toxal nañu loolu ni suñu borom tabaaraka wa taala dañ koy saxal li nga xam ne ni moom mooy ay nay ni, ñaari bët, bila kayfin, comme ni ko al imam Abul Hasan al Ashari di waxee. Ki ngeen di ñëw di ko défendre, noonu la ko waxee ca maqalatul islamiyin, te loolu la wax ni loolu la ahlu sunnati wal jamaa gëm. Seen yii ngeen jàpp naan waaw ba mu duggee fii dafa génn fëleeg téere ba daa jaar nii, kee da cee dugal lii, lu yooyu moom ay wax la yoo xam ne kenn du ko déglu sax. Man bu ma ko dégloo ba pare dama koy bàyyi fële. Kon la cay dalil nag, borom xam-xam yi dalil bi ñu ciy joxe, benn dalil lañ ci joxe, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadisu dajjal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni dajjal day bu ñëwee dafay woote woon ni moom mooy Yàlla. Yonent bi ne na ngeen xam ne du Yàlla, ndax seen boroom amul benn bët, te moom dajjal moomu dafa pat. Foofa la boroom xam-xam yi istidlaaloo kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu dafa saxal sunu boroom tabaraka wa taala ñaari bët. Kon loolu mooy li nga xam moom moo ci am. Léegi nag pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa nag dafa leer ci buntu bi. Li ci leer mooy ahlu sunnati wal jamaa dañuy saxalal borom bi tabaraka wa taala lu mu saxalal boppam, saxalal ko lépp loo xam ne si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ci moom, wér na ci moom. Bàyyi leen baatu wér na ci moom, bàyyi leen ko xel chaque jour samay wax, wér na ci moom. Bu kenn ñëwee fekk loo xam ne si ni wérut, mu jàppandu ca loola daal di cay tabax pas-pas, ahlu sunnati wal jamaa duñ ko ca topp ak kooku lu màgg-màgg, ndaxte loolu wérut. Moom dafa juum jàpp ni loola wér na, mu ñëw jàpp ca pas-pasam. Ñun duñ ñëw daal ni comme que kooku moom jàpp na ci rek, kon loolu suñ pas-pas la. Déedéet.
Dañ naan loola wérul, kon ñun duñ ci jàppee, duñ ci jëlee li nga xam si ni moom mooy suñu pas-pas. Kon Ahlu sunnati wal jamaa, loolu mooy li nga xam moom mooy pas-pas.
Nasir.
Moo tax boo demee ci
Xaar, hadisu dajal bi, yonent bi dafay saxalal Yàlla ñaari bët wala dafa wax ne kee benn bët la am rek?
Waaw, dafa wax ni kee patt la, dafa wax ni kee awar la, patt la.
Lu mu wax ci Yàlla?
Wa inna rabbakum
Après dinaa ci ñëw, noté naa ko Ibra Faati, noté naa ko.
Wa inna rabbakum laysa bi awara, wa inna rabbakum laysa bi awara, seen borom du awar. Baat boobu noonu, baat boobu, baatu pat, mboolem ci làkk yi wala bokk, xaaral ma yem ci làkk yi ma xaw a dégg bokk, wolof ak arab bokk, ma bañ a dugg ci yeneen làkk yoo xam ne dégguma ko. Wolof ak arab du ñu jëfandikoo baatu pat lu dul ci ñaar, maanaam loo xam ne si day nekk ñaar ci la ñuy jëfandikoo baatu pat, pattu dàll bi, pattu maanaam pattu lenn, maanaam loo xam ne ñaar la daal ci la ñuy jëfandikoo pat. Mais bu fa xasee ba ëpp ñaar, kenn dootul jëfandikoo pat, tool la ñuy jëfandikoo wala ñu jëfandikoo leneen.
Maanaam daal yow mafhumul muxaalafa nga jëfandikoo foofu daal, waaye jëfandikoo woo ak saxal foofu.
Kon borom Waaw, non, mafhumul muxaalafa day am kii na di mafhumul muxaalafa kii la, dalil la di, istidlaal la, donte bokk na ci istidlaal yu gën a woyof nag moom, mais istidlaal la. Bu fekkee mafhumul muxaalafa mën naa nekk. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Moo tax Tabari nee na ñun daal ahlu sunnati wal jamaa li ñuy saxalal suñu borom tabaraka wa taala mooy zahiru nusus. Loolu mi ngi ko wax ci at-tabsir fi maalimi ddin, maana zalika ma dalla alayhi zahiru alqabar wa laysa indana lil qabari illa taslim. Mboolem ahlu sunnati wal jamaa loolu la ñuy wax. Kon gars yi, man daanaka seen kii ay ree la ma def quoi. Bu may mooy déglu seen kii damay ree. Sànq maa ngi koy dégg mi ngi wax ay zahabi ak ay fu ne mu dugg fa, fu ne mu génn fa. Loolu yëpp dafay gudd. Kon xam naa maa ngi leen di déglu. Yéen moom ci ay kii rek ngeen nekk, wala bu ngeen amaatee yeneen question. Am na ko doon laaj sànq ne dafa am question.
Nasir, bala ngaa daaneel Waaw, bala ngaa daaneel, ma yóbbaaleel ba xam li nga doon wax ci Abu Hasan Ashari, yaa ngi si ba tey wala dafa génnoon ci Ashari ñëw ci seen pas-pas bu bon boobu?
Naam, loolu maa ngi ci ba léegi, mosuma cee génn. Te gars yi seen wax yi génniwul.
Sa dalili Sa dalili jeexagul.
Non, dalil yi mënut a jeex. Xam nga Abul Hasan Ashari dundam
Ben Basir wax daaji ko, Mouhamed Ba wax ko daaji ko.
Non, ñoom dañ doon wër-wër loo rek. Dundam moom Abul Hasan Ashari moo ñuy àtte, dundam moo ñuy àtte.
Léegi xaaral, xam nga yéen xam nga yéen yàq waxtaan, Yàlla xam na ko. Maanaam Assane nii ñu ko bëgg a bàyyi muy wax di dem, loolu daa jëriwut. Léegi ginnaaw fi yaa ngi, léegi man maa ngi nii léegi.
Waaw, benn xanaa dana nelaw moom.
Xaaral, diglu ma wax la, diglu tuuti, diglu, xam nga li nga bëgg fi ne. De jër na rek, xaaral ma wax la loolu Xaaral ma wax la.
Yéen ngeen leen rek.
Baal ma wàccale jël say
xaaral tuuti.
Benn benn daa mel ne dana nelaw nag, yeewu na de.
xaaral ma wax Diglu tuuti, diglu ma wax la, diglu tuuti. Lii la bëgg fi ne, maanaam waa bis yëpp lii lañ nekk, maanaam comme ngay seq ñoom benn waxtaan ne mooy wax loolu dafay amut. Xam nga lu fi am, soxna Rabia léegi moo la laaj ne ndax yaa ngi ci ba tey, nga ne ko waaw, maa ngi ci ba tey, dalil du jeex. Léegi man maa ngi nii, léegi Mouhamed Ba, léegi man ngaa bàyyi, léegi man maa ngi nii, léegi dikkal ci loolu ñu def ko benn naxaas nii, mën nañ ko tàmbali léegi nii. Soo defee yow nga dëggal li ngay wax, man ma dëggal li may wax, jeex na. Boo fi nekkee nag léegi di waxaat dara, bu fekkee dëgg doo nga ñor, bisimilah si defar, bisimilah, jox ma 5 minutes, jox ko 5 minutes dem.
Xaar ma njëkk koo jox.
Benn de débat la bëgg ndeysaan.
Saxalal li ngay saxal rek, déedéet, xam nga da ngaa ñëw fii pour leeral. Gars yi nee nañ da ngay màbb sunna, te yow da ngay leeral sunna, leeral ko fi am ci tiyaaba, ñun ñu génnaale ci kii def ni suñ sëriñ def Abul Hasan. Aca bismillah, yaa ngi si
Non, wax dëgg Yàlla ñëw ma woon pour kii quoi, pour débat, dama ñëwoon rek pour kii. Man sax li ma naqari woon rek laa ñëwoon pour wax.
Li nga fi jur moom duñ ko leer.
Déedéet, bisimilah rek, bisimilah rek, yow loolu féete boor benn yoon, bisimilah.
Maanaam li nga fi wax léegi, Ibra Fatou, micro bi day amaale son xasida yi.
Ah, xaaral ma fay.
Voilà, kon mbokk yi, barakallahu fiikum. Xam naa man maa ngi ñëw wàcc tey moom. Wax dëgg Yàlla, li ma débat fële dafa doy. Damaa dem fële Tijaan yi.
Daw sañ nga ko fi def yow. Daw sañ nga ko fi def.
Damaa dem fële mbokki Tijaan yi wër ma.
Da ngay wallaxu.
May débat ak ñoom.
Léegi nag.
Daw sañ ko fi def yow.
Da ngay wallaxoo nii wallaxooti.
Nasir nag lii lu waa Nasir.
Non, dawuma sax.
Kon boo demee na ñëpp xam ne li nga wax Abu Hasan Asari du dëgg, da nga kaa sosal.
Te dëgg dëgg.
Non, loolu moom taw teewul mu nekk dëgg moom.
Du dëgg, da nga kaa sosal.
Sa position am ci tiyaaba, yow defoo dara fi mu ne nii, yaa ngi ci suuf boobu ba léegi.
Léegi d'accord, léegi li ma ciy tënk mooy waa damay tënk rek.
Waaw, wóyal.
Tënk ko dara de, tënk ko dara boo mën ta wax ci débat bi kay jeex, bu fi tënk dara. Déedéet, loolu bu fi tënk dara, loolu moom mën bu fi tënk dara, yow kay bismillah rek waaw.
Léegi li ma ci tënk mooy Abul Hasan al Ashari.
Seen compte yi bu soobee Yàlla ñu xam ne day sosalaate.
Léegi al Ashari moom dundam ci boppam moo ñuy jàngal moom.
Déedéet, xoola tënk xoola si Hasan, xoola tënk ko dara de, maanaam lii la maanaam ngay wax may wax loolu mënu moom kay da ngay def temps ñu xam ne maanaam Débat lañ seq, loolu laa bëgg mu leer, waaye nii nga def moom ki man mën na ko nangu moom.
Waaw.
Bëgg moom wàcc bu la neex.
Bàyyi lii Bàyyi lii tamit, yow da ngaa ñëw fii, am na ñu ne ci suuf ñu ngi naan macha Allah, gis nga sunna dafa neex, gis nga kooku bindal la lool, dimbale ko nag mu am li ndam lu mu yóbbaale sax këram, xam ne ñun ñooy ne ci ay caaxaan, waaye yéen li ngeen ne ma ngeen koo layal, ñun ñoo amuti dalil comme ni nga ko waxee léegi. Xaar ma yeesalaat sa 5 minute nga tàmbali, bismillah. Ay Nasir.
Waaw, léegi li ñuy tënk ci dundu.
Da ngay débat wala da ngay tënk? Da ngay débat wala da ngay tënk?
Non, man débat naa keroog ba pare, lii débat naa ci ba pare, wax dëgg Yàlla débat naa ci.
Kon bu joxaat kon bu fekkee débat wu ci waaw.
Nasir, may ma tuuti.
Su nekkee débat woo jarul tënk, jarul tënk Quoi.
Voilà. Léegi Nasir, voilà Nasir, ñun ki ñu topp ñun xam nañ ko, soxlañ sa 0 seconde boo ñu jàngal Abul Hasan al Ashari. Bu dee débat woo nga wàcc dem sa yoon. Suñu imaam bi yow
Baa ma jàngal leen ko rek, baa ma jàngal leen ko.
Soxlawuñ ko de, wàccal kon, soxlawuñ ko, soxlawuñ nga jàngal ñu dara.
Na ñëpp xam ne Waaw, na ñëpp xam ne da ngaa sosal.
Boo mënul débat nga wàcc. Soo mënul débat nga wàcc.
Li nga ko tuumaal, da nga koy indi say
Yow léegi fi ne nii Te 5 minutes, te 5 minutes waxoon nga fi, daj woon nga fi lépp li fi gars yi tabaxoon.
indi argument.
Benn basir bu dikkee doo am lu mu wax, gaa yaa ngi lay déglu, doo leeral sunna siñ bi. Boo ko leeralul moom bis ni ki tey haadimu sunna noo ko waxee te war naa serul bidaati yow moom nga.
Non, loolu moom boole ma ko nari tuddal moom ma bàyyi ko moom.